Rahim. Alhamdulillah.
Bismillah, bismillah, bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله اكفني الأقدار يا الله، صف البقاء به لي فيك يا الله. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy ngën ji gan gi nga xam ne dikk na indaale mbégte mu baree baree bari. Di ko dalal jàmm te di ko wax ahlan wa sahlan te amul benn lim. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar boobu Cheikh Amadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom defal ko gudd fan lool ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal maamam ju baax yi, sunu borom dëbb ko kàttan ak wér ba mu def ci lu kawe njortam. Di nuyu ak a ziyaar mbooleem ay rakam ak mbooleem kilifay yoonu murit ak mbooleem kilifay jullit yi ci réew mi ak ci àdduna bi yépp. Weeru koor nekk weer woo xam ne weer wu màgg la ci islaam. Alxuraanul karim wàcc ci laylatul xadar gi nga xam ne moo gën 10,000 weer nekk ci, muy weer woo xam ne gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon la, waaye it di weer woo xam ne weeru barkeel la, di weeru màgg ci yoonu murit, ndax sëriñ bi déyee naa na ci ak boroomam ay yoon, waaye sunu boroom it li nga xam ne digaloon na, digoon na ko ko ci fay, nee na ci weeru koor gii la ko ko joxe, wax na ko ci wakaana xaqan ak yeneen ak yeneen. Kon loolu day wane ne yoonu murit moom weeru koor seen weer la, ndax li ci sëriñ bi am ci ay xéewal. Loolu nag moo taxit saa su weeru koor jotee sëriñ bi daan na ko dundal fu mu mës a nekk ci mbooleem ay jaar waayam, di ci roy sangam bu baax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it bawuñ noonu ba Tuubaa moom it ak fépp fu murit yi nekk rek, bu weeru koor jotee dañ koy dundal bu baax a baax a baax. Niki noonu tamit daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne Moom lañ dénk jumaa yi Tuubaa ji, ñu ko saytu na gën a rafet aw saytun. Ñoom it ay at a ngi nii, saa su koor gi jotee ñuy amal ay waxtaan ak ay dog di jox nit ñi ñuy berndeel seeni ruu ak seeni bu ndogu jotee ñu jox leen ñu dog. Démb ubbi woon nañ jotaay bi ci weer wépp, incha Allah saa su ne ñu fas yéene koo ànd ak yéen, di ñaan sunu borom defal leen ci tawféex ak ni ngeen ko bëggee, Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort bu baax a baax a baax. Waxtaan yooyu yi ñuy amal nag tey jii it indi nañ ci benn thème boo xam ne bu dëppoo ak barab bi la, waaye it bu dëppoo ak nit ñëpp war koo bàyyi xel bu baax, muy ku ne ci am réew, suñu borom daa wàcce nit ñi ci kaw suuf ngir ñuy dundal suuf si. Anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon bu bindee ay nit, ku ci nekk mu wuute lool fu mu dëkk, waaye ku nekkit fa nga dëkk ci réew ma nga ne, noo fay dëkk daw dong dëkkoo fa, dëkk nga fa ak say moroom yoo xam ne ñoo fa nekk. Te ku ne xam na ne ay nit fu ñu nekk, ku ci nekk bu toppee bakkanam rek wala mu topp yi nga xam ne moom la bëgg te sàmmonte wut ak yi ñeneen ñi war a bëgg ak àq ñeneen ñi, bu boobaa jafe-jafe mën naa am. Loolu nag kuy dund ci am réew wala ci dëkk da koo war a xam bu baax a baax, ndax am na boroom xam-xam boo xam ne danaan fi say àq wala say yelleef fi ñu yem foofu la bu sa moroom tàmbalee, kon war ngaa sàmm àqante kooku moom tamit. Yooyu yëpp nag bu ko nit xamee rek dana tax ba réew mi muy dund dana xam nan la fay dundee te jafe-jafe du ko am, du lor tamit moroomam, te Yàlla bëggul kuy lor moroomam. Dëkkandoo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen lor seen ay dëkkandoo ak yeneen ak yeneen, loolu lépp ci biir loolu lay dugg. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma tànn thème boo xam ne ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne moo dëkk ci am réew, yan àq la fa am ak yan warteef la fa am, muy al muwatana bayna al xuquqi wal waajibaat, muy citoyenneté entre devoir et droit. Ki nga xam ne mooy dëkk cim réew daal, yan àq la war a jëflante, yan àq la am ci réew ma ak yan warteef moo ko war ci réew ma. Ki nga xam ne daa dëkk ci kër sax, yan àq moo ko war ci kër ga ak yan warteef moo ko fi war. Ba boo demee boo xamee ñaar yooyu rek du lor moroomam te moom tamit du loru. Waaye ñu jël tomb boobu jox ko boroom xam-xam boo xam ne ku ne xam na ne ci wàll gi am na ci xam-xam bu baax, muy le professeur Serigne Fallou Bousso Assane, nekk directeur bu centre Serigne Mbacké Bousso di excellence bi nga xam ne mu ngi ciy def ay liggéey yu am solo, ak beneen centre bi nga xam ne mooy bi nekk Xayra, amaat ak yeneen liggéey yoo xam ne mi ngi koy yëngu ci dëkk bi, di ko yëngu ci réew mi, di bindkat, di jàngalekat, di yarekat, di philosophe boo xam ne kuy teewlu ay waxtaanam jàpp naa ne bu ko ñëpp doon teewlu kon yu baree baree bari ci ay jafe-jafe yi nga xam ne am na, mën naa indi ay saafara yu bari, ndax mën naa ne sociologue la, philosophe la, boroom xam-xamu diine la, boroom xam-xamu ci wàll gu bari la, mën naa ne docteur la boo xam ne day faj ràggi-ràggi nit ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ci réew mi. Looloo tax daayira bi jox ko thème bu am solo boobu nga xam ne bu ñu ko mayee nopp dana ci indi ay jàngat yoo xam ne bu ñu ko yóbbuloo incha Allah ku ci nekk dana xam lan moo ko war ci réew mii mu dëkk, muy Sénégal gi nga xam ne amul lu dul moom, waaye lan moo àq yi nga xam ne am na ko tamit. Bu ñoŋalee àq yi def ay warteefam, bu boobaa réew mi jàmm dana ci am incha Allah. Thème bi nag mi ngi ko war a traité ci tomb yi ñuy bëgg a wax. Dana indi ab jiital boo xam ne ak laytaay bu thème bi. Bu noppee ci loolu mu leeral yenn baat yi nga xam ne wala yenn déggin yi nga xam ne am na ci. Bu noppee nag mu leeral am ma réew, li ñu naan am ma réew mooy ku dëkk cim réew, yan charte moom mooy tënk li ñuy wax la citoyenneté, yan charte moo ko tënk. Ak it bu noppee dana indi beneen tomb ci biir muy ak yan moo war ki dëkk ci réew mi, waaye dina ko bu noppee mu indi yan warteef moo war ci ki dëkk ci réew mi. Bu noppee nag mu soog a tëj jotaay bi incha
Allah. Suñ ko mayee moom dana leer bopp bu baax, dana ko jariñ bu baax, ndax réew mi ak fi àdduna toll soxla bu nekk nga xam ne war soxla kenn bañ laa war, waaye ku nekk àq yi nga yor réew mi te ñu war koo sàmmante, bu indee jotaay bi nii dana am solo, dana lépp teewlu. Kon dañuy mën a jox Cheikh Fall kàddu gi tam defal ko ak teew, di ko ñaanal suñu borom defal ko ci tawfeex te ni ko bëgg a doxale suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Cheikh Fall, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mbokki jullit yi déglu, ñoo ngi yëkk sunu kàddu,
muy kàddu yeeg nuyu ak ziyaar. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di rafetlu li nga laytaay jataay bi, di teg say loxo sunu nuyoo mu àgg ci mboolem ñi nga xam ne nii ñoom lañ seqal liggéey bi. Ñu ngi ko waxee nag, tey ñu war waxtaan ci doomi am réew, yan àq ak yan ndeef ak yan warteef moo ko war ci diggam ak am réewam. Muy baat yoo xam ne nag baatub cité wala city, boo koy xool ci arab mooy tolloog almadina. Almadina ci arab mooy ab dëkk. Dëkk bu ñu nee Touba ab dëkk la, Madina la, wala Mbàkke wala Njaareem wala Mbuur wala yu mel noonu. Muy baat boo xam ne nii grec yu yàgg yi, muy xeetu grec yàgg te njëkk a xalaat ci mbirum nosiinu état ak nu ñu koy taxawale, ñoom ñoo njëkk a jëfandikoo baat boobu. Ñoom dañoo gisoon ne li ñuy tuddee réew ñun te mooy état, ngir ñu mën koo saytu ni ñu ko war a mën a saytoo dëgg, mënta ñàkk ñu wutal ko ab yamukaay ci yaatuwaay bi, wutal ko ab yamukaay itam ci nit ña fay dëkk. Ñoom dañoo gisoon ne am na yaatuwaay bu réew di yaatu, bari waaye nit ña fay dëkk bari bi ñuy bari, kenn dootu ko mën a saytu. Moo taxoon ñu ne kon nag il faut que ñu wutal ko lim ci yaatuwaay ak lu koy lim ci ay nit ña
nga xam ñoo fay dëkk. Ci leen defee ba gëstu ba gis ne li ñu tudd dëkk mooy madina wala boog cité mooy dëkk. Ñu ne kon ab dëkk daal war yell na mu nekk am réewu boppam. Moo tax bu doon ci ñoom da nga gis ne Touba dañ naan état la, Ndakaaru état la, Thiès état la, dëkk mag bu nekk ñu tuddee ko état. Ñoom noonu lañ ko déggee woon, ñu ko daan tuddee état cité wala cité état. Loolu la départ ba tax seen dëkk bi Athènes, Athènes ci ay jamono état boppam la woon ak yeneen dëkk yi nga xam ne woon ci biir réewum Grèce, nekkoon ay dëkk ñu di ko jox. Kon loolu mooy cosaanu baatu cité wala city. Bi ñu demee nag ba jamono soppiku, yeneen gis yu bees dugg ci, état yu bees yu moderne yi taxaw yaatu lool, jël mbooloo mu baree bari, jël yaatuwaay bu baree bari, lépp ñu bool di ko saytu. Day mel ne déggin wa soppiku na, waaye nag am na baat yoo xam ne nii dafa jóge ca yooñee ñu yàgg ñooñe ba noppi di law ba léegi ci siiru biir état yi ñu yor, muy état yi nga xam ne état yi ñu xam nii. Lu mel ne baat citoyen ci la bokk, citoyenneté ci la bokk ak civisme. Yooyu ay baat la yoo xam ne nii mën nga koo xare ci baatu cité, bu ko defee muy wéy di agsi ba léegi, muy baat yoo xam ne jege nañ waaye am nañ tuuti tuuti ci ay wuute. Bu ne citoyen mooy képp koo xam ne ni rek doomi réew nga, yaa ngi dëkk ci réew mi di doomi réew. Citoyen nag nit ki mën na ko am, mën na koo nekk ci façon yu baree bari, waaye bi ci ëpp solo mooy nga juddoo ca réew ma. Réew yu baree bari boo fa juddoo rek da ngay daal di citoyen, da ngay nekk doomu réew ma. Ci ni koy wax ci wolof sax day daal leer nañ, da ngay nekk doomu réew ma ca foofee. Bu dee citoyenneté nag moom ay àq la ak i yelleef ak i warteef yoo xam ne nii sart réew mu nekk da koy tër, da koy tëral ne képp koo xam ne nii
doomu réew mi nga, àq yi ak yelleef yi
am nga ko, waaye tam warteef yi dañ koy gàll ci saw loos.
Lu mel ne ñu ne la boo dëkkee di doomu réew mi am nga sañ-sañ, àq ak yelleef ci bu wotee jotee, wala boog am nga warteef ci bu wote jotee nga dem sànni saw carte. Loolu warteef la ci citoyen bu nekk, ci citoyenneté ci lay dugg. Am nga àq tam ci bu la neexee bëgg ngaa falu, bu fekkee charte yi daje na ci yow, bu la neexee nga def sa nekk candidat ca la ñuy laaj nga laaj boobu, loolu sa àq la yow en tant que citoyen boo xam ne ngaa dëkk ci réew. Kon citoyen bi moom buñ ci déggee dañ ñëw ci biir ay àq la ak yelleef ak warteef yoo xam ne nii dañ koy xam ñu ne lii képp ku dëkk ci réew mi di doomi réew mi am nga ko. Mu des nag baatub civisme, wala boog bëgg sam réew, wala boog cofeel gi ngay am sa digg ak sam réew, wala boog cër bi ngay jox réew mi. Moom li muy tekki mooy ni ngay wormaale ak weg gi ngay weg lépp loo xam ne ni mooy jëmmal état bi ak li ci aju, weg gi nga koy weg, weg gi ngay weg sàrt réew mi te mooy constitution bi, loolu ci biir civisme lay dugg. Am na ñuy wax bàkku réew mi, devise réew mi, nga war koo jox cër boobu ba tey ci dugg ci biir. Lu mel ne hymne national buñ koy way, buñ koy yëkkati, taxaw gi ngay taxaw, doo yëngutu, doo ànd ak ña koy wax, loolu day dugg ci baatum civisme boobu ñuy waxtaanee. Cër bi ngay jox drapeau réew mi, nga xam ne doo ko salfaañe, doo ko lakk, doo ko tilimal, doo ko def lenn du koy xajamal, loolu ba tey ci la bokk. Ak lu mel ne nga respecté souveraineté état bi, maanaam nga xam ne état bi moo féete kaw ñëpp, nga jox ko cër bi nga ko jox. Waaye itam wormaal alal ji nga xam ne réew moo ko moom te ñëpp bokk ko, ak alal ji nga xam ne sa moroomi dëkkandoo ñoo ko moom, nga wormaal ko. Loolu lépp dafay dugg ci baatu civisme. Bu ñu ñëwee ci kàddu dana gën leer. Kon ñett ngi noonu yoo xam ne ni dañ koy xaare ca baat ba muy citoyen ak citoyenneté ak civisme. Dañ koy dégg fu mel noonu. Ñett yooyu nag bu dajee ci kenn nit moom mooy la gën.
Mooy kenn nit koo xam ne nii citoyen la, doomi réew mi la, àq ak yelleef yu doomi réew mi am, am na ko, warteef yi doomi réew mi gàlloo, gàlloo na ko, waaye itam bëgg ak cofeel ak weg ak yëg ak yëg ak weg gi mu war a weg réew mi jox na ko. Loolu bu dajee ci nit mooy kiñ bëgg ci doomi réew ma nga xam ne nii moo tax ñuy wax. Waaye nag léeg-léeg sabab day ñëw, sabab day ñëw, benn sabab yi ñu dem ba nit ñàkk benn ci yooyu. Mën naa dese yenn ba noppi ñàkk benn ci yooyu. Mën ngaa gis koo xam ne doomi réew mi lay doon, waaye ñu rikki ci moom, génn ci moom, nangu ci moom àq ak yelleef yi nga xam ne nii doomi réew mi am nañ ko comme moom. Ndax def na njuumte loo xam ne nii séq na ko yoon, yoon ne ko bokk na ci lañ lay sanctionné, mbugal mi ñu teg sa kaw mooy àq ak yelleef yi nga amoon dootoo ko am. Misaal tey, mën ngaa gis koo xam ne nii doomi réew mi la, ñu dindi ci àq wote, nga xam amut sañ-sañu wote, amut sañ-sañu falu, mënut a posé candidat, mënut nekk bu ñuy wattam dootu bokk, ndax mën naa am lu mu def ñu mbugale ko lu mel noonu. Kon kooka doomi réew mi la, waaye citoyenneté moom dañ koo rocc ci moom. Mën ngaa gis it koo xam ne nii doomi réew mi lay doon, àq ak yelleef ak warteef yi ñu jox doomi réew mi yépp jox nañ ko ko, waaye boo xoolee ba ci biir amul lenn lenn ci luy niru xeetu patriotisme, maanaam leen xel lenn luy tegtale moom bëgg na réew mi wala fonk na réew mi wala jox na cër réew mi, doo ko gis ci moom. Kooku ba tey day am. Kooku ngay gis léeg-léeg mu jalgati sàrtum réew ak ko mën ci doon ak noo ko mën di jalgatee rek, jàppal ne sa baatu civisme yaa ngi ciy génn. Réew mi ni lañ ko tëral, tënk ko ci ne nii ak nii ak nii la war a doxe. Boo ko jalgatee, jàppal ne kon sa civisme manqué na. Ko gis tam ñaare du faale wala boog du yëg sax ne réew mi daal moo yilif ñëpp. Moom day jàpp ne yéen bu ñu ne réew mi yilif ñëpp, moom mën na ne moom daa bokkul ci ñi nga xam ne réew mi moo leen féete kaw ñëpp. Mën nga ko gis muy jalgati ak alal réew mi, ñu dénk ko alal réew mi, mu war koo saytu, war koo jaar la ci yoon, mu këppoo ko wala mu def ci mel noonu. Wala sax nga gis ko naqar am mooy muy wër di yàq alal yi ñi nga xam ne dañu koo liggéey ba dajale ko, mu yàq seen alal yëpp. Dafay tegtal ñëw sa patriotisme wala boog sa civisme des na. Kon ñett yooyu nga gis noonu buñ dajee mooy li gën, waaye nag léeg-léeg yi kenn ñàkk ci benn wala ñàkk ci ñaar dese ca ya ci des. Moo tax buñ nee civisme dëgg-dëgg te mooy patriotisme wala boog bëgg ngay bëgg sam réew, mi ngi tàmbale ci wormaal sàrt réew mi, constitution réew mi nga xam ne nii moo tënk réew mi, nga respecté ko. Lépp looy def itam nga sàmmonteeg la ca lañ ca bind, yaxal ko ca, boo ko gisee baax na, boo ko gisul itam nga sàmmonteeg yëg-yëg wala boog esprit bi nga xam ne ni mooy animé constitution réew mi. Lépp looy def rek nga fexe ba dëppale ko, ballu la ko ci biir constitution bi. Su ko defee nag loolu su amee nag nga door waxtaan nag ni ñuy respecté alalu réew mi ak ni ñuy respecté alalu ñi ci des ak nu ñu koy sàmmee ak yu mel noonu muy ñëw ci biir. Kon baat yi noonu lay demee, buñ ko déggee noonu dana teel a leer ci suñu bopp. Bu ñu delloo ci gis nag, dañuy gis ne dafa am doomu aadama dafa am yoo xam suñu borom daf koo mooñaale, ay yëg-yëg ak mbir yoo xam ne nit buy judd daf koy indaale. Lu mel ne yëg-yëgu xiif, yëg-yëgu lekk, yëg-yëgu naan, yëg-yëgu ñenn bànneex yi, nit daf koy judduwaale, sunu borom daf ñu koo mooñaale. Bokk na ci li ñuy Yàlla mooñaale nag, ñu koy judduwaale nag, yëg-yëg bi ñuy am ci suñu digg ak barab ba nga xam fa lañ gënee àdduna wala réew mi nga xam ne nii fa lañ ñuy askanoo. Moo tax mu indi wax ju siiw ñëw ñu naan bëgg sam réew ci gëm Yàlla la bokk. Du mën naa bañ a nekk xadis wala ba mën a xadis wér, wér naag wérut, loolu am nañu ko yittewoo. Waaye daal wax la joo xam donte du xadis bu wér, waaye xel nangu na ko, maanaam ni ñuy dundee itam mën na koo layal, mooy ne bëgg sam réew bokk na ci ak gëm Yàlla wala bokk na ci baax. Moo tax yëg-yëg boobu nga xam Yàlla daf ñu ko mooñaale nag, ñaare néewaa na nit ku simple rek koo xam ne dara laalu ko te amu ko. Maanaam nit bu fekkente ne jaarale wuñ ko yenn barab yi rek, yëg-yëg boobu day dund ci moom. Kon képp koo gis rek mu dem ba civisme boobu mu ñàkk wala patriotisme boobu mu waroon am mu ñàkk ko, mooy ñaare mooy ñi nga xam ne nii dañ leen a jaarale ci barab yoo xam ne nii dañoo raxas seenum xel ba mu set, raxas seen yuur ba mu set, def ci yeneen xalaat yu bees yoo xam ne nii mooy tax duñu fonk seenum réew, duñu bëgg seenum réew, gënal réewum jàmbur mooy indi gënal seenum réew, lu ñu am yóbbu feneen, lu ñu xam yóbbu feneen, mel ne daanaka askan woon ci réew ma ñu loolu nag koo gis mu ne ci moom rek xamal ne am na fuñ jaar ak moom ci wàllu jëf-jëf ak i pexe yoo xam ne nii xam nañ niñ koy defee, te mooy fexe ba raxas sam xel dugal ci yeneen xalaat yoo xam ne noonu lay demee. Waaye bu dee nit ku simple rek koo xam ne nii moom dañ koo bàyyi na ko suñu borom bindee woon rek, bëgg si fa nga juddoo, bëgg sam réew moom suñu borom daf ñu ko mooñaale. Te buñ delloo ci kilifa yu mag yi ñuy tegtaloo, dañuy gis ni ñu bëggee woon seen barab yooyu. Boo ñëwee ci ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku nekk xam na ne Màkka fa la gënee àdduna, fa lañ koy askaneel tam. Waaye suuf su Màkka suuf su mu bëggoon la ba daan ko wax. Léeg-léeg sax daan jàkkaarloog moom naa ko: yow de yaa ngi nii, suuf si ma gën a bëgg ci àdduna mooy Makka. Su fekkoonte ne samay noon génnewuñ ma fi, du ma fi génn mukk. Kon yëg-yëg boobu moom mi ngi woon ci moom, wala boog ni mu ko waxee ci ay waxinam.
Bu ñëwee ci li ñu gën a jege muy Serigne Touba radiyallahu anhu, ku fonkoon fi mu ganee ak fi mu feeñe, fonkoon na ko lool. Touba gi nga xam bu doonum réew dañaan mooy aw réewam, fonkoon na ko lool, daan ci wane cofeel gu mat sëkk. Daan na bind di wax ne Mbàkke Bool day man bëgg naa ko lool ndax falaa feeñe. Feeñ gi mu fi feeñe tax na mu fonk Mbàkke Bool, bëgg ko lool. Boo ñëwee ci Touba gi nga xam ne bu doon réew dañaan mooy am réewam, moom ci bindam yu baree ba da ngay gis muy bind di wax yëg-yëg boobu am ci Touba bi ne ci am réew. Te su demee nekkee ci nit nag tey dund ni mu war a dundee dëgg-dëgg nag, leneen lu dul moom rek boo leen lëkkalee loola day yomb lool, day woyof lool ci nit ki joxe ko te mën a sàmm bëgg-bëggum réewam. Kon muy ñetti baat yu jege lool, baatu civisme, baatu citoyen, baatu citoyenneté xaw nañu jege, doonte tuuti am nañ tuuti ay wuute ci biir. Kon wax nañu citoyenneté nag moom ay mooy àq la ak mën nañoo nangu ci moom citoyenneté am, àqam ak yelleefam ñu nangu ko ci moom. Te mën naa am ki ko nangu ci moom, moom bu doon wàllu bëgg réew mi donc ki ñu ko nangoo ci moom moo ko gën a bëgg fuuf réew mi ko moom moo ko gën a bëgg fuuf ci fànn yu baree bare. Loolu dañ koy seetlu ci ñi te ay prisonniers d'opinion, maanaam ñi nga xam ne dañu leen a tëj ngir gis-gis bu ñu am ci seenum réew, fonkoon ko lool. Ñooñu tëj nañ leen, nangu ci ñoom seen citoyenneté, xañ leen ko, te mën naa am ki leen tëj nangu ko ci ñoom, ñoom niñ bëggee seen réew fonke ko noonu, moom sax genn wàll ga sax newut ci moom. Kon xëy na yeneen lay jëfandikoo. Ñooñu nag ñu bari lañ. Koo dégg ñu tëj ko ci xalaat xalaat yu mu am ci yëm réewam, wax xalaatam ci réewam, ñu tëj ko ci, jàppal ne mën nga koo dugal ci ñooñu. Waaye bu ñu doon xool ki ci gën a siiw wala bokk na ci ki gën a siiw, ku mel ne Nelson Mandela. Nelson Mandela 27 at lañ ko tëj kaso, ànd ak travaux forcés, maanaam mooy liggéey boo xam du ko sañ a bañ, di ko toj looy xeer rek, di ko liggéey lu liggéey yu méttee métti diirub 27 at. Lu tax ñu tëj ko? Weesu ne bëggoon na am réewam, bëgg a goreel am réewam, yëg-yëg boobu dong moo tax ñu tëj ko. Te biñ ko tëjee mu ne ci biir kaso bi, daana bind di wax ne ñim séqal réew mi, di leen wax ne nii ngeen bëggee dund man mii noonu laa bëggee dund, kon ni ngeen bëggee dund man mii noonu laa bëggee dundee. Waaye nag damaa mënta jaay sama àqi ñoñ ci am sañ-sañ bu ñu war a am ci seen bopp ak seen liberté ak seen àq ak seen lef ñu war koo jot, mënuma koo jaay di ko jënde sama dund. Waaye ni ngeen bëgg a dundee moom laa bëgg. Mu ne leen nag su fekkente ne nag àq ak yelleef jooju sama askan war a am, sañ-sañ boobu ñu leen war a jox, su fekkente ne laaj na ma joxe sama bakkan, mën naa ko joxe, saa yu ko laaj naa ko joxe. Kon kooku foofu la newoon. Képp koo xam ne nag bundu xataan nañ la ndax ne da nga am gis-gis boo am ci sam réew muy bëgg ko ak fonk koo ko fonk ba tax nga di ko feeñal, mën nañ laa dugal ci biir ñi nga xam ne nii dañ leen a defal li ñuy wax délit d'opinion, te mooy tëj leen ngir seen gis-gis ak seen xalaat. Loolu nag lu bari ci àddina bi la, foo dem ci àddina bi da nga ko fay fekk. Kon yooyu mooy liñ ci bëggoon leeral ci wàllu baat yooyu nga xam ne nii day lor lu baree bari. Kon citoyenneté nag bi nga xam moom citoyen bi nekk moom lañ soxlawoo ci moom, ni déggin wi ñu ci am léeg-léeg dafay wuute ci diggante réew ak réew. Wuute gi it mën naa dellu ci seen mbatiit, seen culture, seen aada ak seen cosaan, mën naa dellu seen démb te mooy seen histoire, wala boog idéologie bi nga xam ne nii mooy saytu réew ma. Yooyu ni ñuy wuutee itam baatub citoyenneté ni ñu koy déggee ak àq yi ñu koy jox mën naa wuutee noonu. Ci misaal tey ñi ma tuddoon ci départ bi te mooy grec yi nga xam ne nii ñoom wàllu état bokk na ñi ko njëkk a xalaat, njëkk koo nos. Ñoom seen réew dañoo waxoon ne droit citoyenneté ki ko fa am kese Mooy góor ñi. Góor ñi dong ñoo am àq ci bokk ci doxalinu réew mi, te du góor ñëpp sax, waaye góor ñi nga xam duñu ay jaam, te booba jamono yooyu jaam dafa amoon. Nga gis ne kon ñoom seen citoyen, ki ñuy jox citoyen dëgg-dëgg, góor lay doon te gor lay doon. Kon mën ngaa nekk dëkk ci réew mi, citoyen ci réew mi, boo dee jigéen amoo droit de citoyenneté, doo ko am, boo dee jaam bokkoo ci. Kon yooyu mën naa wuute ci diggante réew ak moroom ja, ci ni kem ni aada yi ak cosaan ni muy wuutee, mën naa wuute noonu. Waaye bu ñu xoolee ci ëpp ci nit ñi ci àdduna bi, ku nekk am nga foo nekk doomi réew. Ku nekk ñun fi nekk am nga réew moo xam fa nga dëkk ñu la fay askanal. Donte am na benn benn yu néew nag yu nekk ci ay réew ba noppi amuñu nationalité, nga xam moom kenn amuñu benn nationalité, maanaam dañu askanal ci benn réew. Am na benn benn réew yu ko am, waaye bëriwuñu loolu. Waaye lépp ci doomu aadama yi moom am na fu ñu leen tuddee seen doomi réew, fu ñu nekk ay citoyen, nekk fa doomi réew ci réew moom. Kon nag boo nekkee doomi réew cim réew, ñu jox la sa àq ak sa yelleef yi nga am, loolu daf lay jox ay avantages yu baree bari yoo xam daf la koy sàmmal. Te mooy ci biir nangul gi ñu lay nangul ne doomi réew mi nga, ci la ñuy sukkandiku ba lépp luy sa njariñ, say intérêt, ñu sàmmal la ko, boole ko jox la yeneen àq ak yelleef yoo xam ne nii danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Waaye itam noonu lay joxe àq yelleef nag, ci la ñuy gàlle ci saw loos ay warteef ak obligation yoo xam ne nii dangaa war a wàccoog moom. Warteef yooyu ak àq yooyu itam nag day wuute, ni ma ko waxoon léegi, ci jóge am réew ak moroom ja mën nañ cee wuute. Kon daal bu ñu nee citoyen mooy képp koo xam ne nii, jëpp jëmm joo xam ne nii yaa ngi dëkk ci gox, cim réew, di jariñu ca la dëkk ña doomi réew ma njariñ ak àq yi leen jox, ñu jox la ko nga di ko jariñoom. Droits sociaux ya fa am, droit politique ya fa am yépp, ñu bàyyi la nga di ko jariñoo. Mën nañu jàpp ne yow boobaa dañ naan doomi réew moomee moom lañ lay tuddee, wala boog citoyen nga ca réew moomee ñuy waxtaane. Am na benn xalaatkat bu mag bu bokk ci grec yi, moom waxoon na ko, nee na woon citoyen daal mooy képp koo xam ne nii man nga, am nga te man nga. Muy ñaari baat yu am solo: man nga te am nga. Mooy man nga bokk ci ni réew mi doxe, waaye itam am nga sañ-sañu bokk ci ni réew mi doxe. Bu ñuy wax nga wax, bu ñuy proposer nga proposer, bu ñuy discuter nga bokk ci ñuy discuter. Nañuy atte réew ma nga am ca kàddu, la ñuy jokkalante ca biir réew ma nga am ca kàddu, ak noo mën a defee ci doola ba dañu jàpp ne kon yow citoyen nga ca biir réew moom. Loolu nag kon yaa ngi ko mën a amee ci nga am nationalité réew mi. Réew ma nekk dafa am kayit ñu lay, maanaam sart, maanaam lu ñu lay ak maanaam lu ñu lay bindal loo xam ne nii mooy wane ne yow mii doomi réew mi nga, war ngaa mën a bénéficier wu ci avantage yi nga xam doomi réew mi dana ko ci am. Yooyu itam nag nit mën na ko am ci façon yu baree bari, danay wuute kem ni réew yi wuutee. Am na réew yoo xam ne nii boo fa juddoo rek nekk nga citoyen. Bu fekkee li ñuy wax droit au sol, maanaam suuf, ma àq suuf si àq jim lay jox, boo fa juddoo rek dañ lay daal di jàppee doomi réew mi. Léeg-léeg itam nga mën koo amee ci sa baay nekk doomi réew ma, wala sa yaay nekk doomi réew ma, mën na laa wàll nga nekk doomi réew ma. Mën na la koo may itam nga nekk takk ca waa réew ma, wala nga sëyi ca waa réew ma. Bu fekkee da ngaa nekk ci réew am fa soxna, soxna su mën na laa may ci yenn réew yi, mën na laa may nga am àq ci nekk citoyen réew ma. Naka noonu itam safaan bi danay am, wala sax nga jël fa nationalité, jóge fa ñëw fa jël fa nationalité, kem ni ko loi yi di tërale. Waaye daal comme ci mën ni doon daal, bala ñu laa mën a tuddee citoyen dëgg-dëgg mooy da ngay am àq ak sañ-sañ ci bokk ci lay doxal réew ma, jaare ko nag ci institution yi nga xam ne nii mooy ŋànk réew mi, moo xam yu politique la, moo xam yu yoonal la, wàllu atte bi la, moo xam yu constitutionnel la, yi nga xam yu daal mooy tënk réew mi. Léeg-léeg nga dem ci réew nag fekk fa ñoo xam ne nii ci réew ma lañ dëkk, mën naa am sax fa suñ fa yéene tey jóge, duñ fa jógee mukk, wala bokk fa la ñuy sax. Lay tënk waa réew ma tam, muy ndigal yi doxal réew ma tam, ci la ñuy tënku di ca dox. Waaye nag duñ am benn sañ-sañ ci dugal seen kàddu ca nañuy dogale ak nañuy tërale yoon yooye. Kon ñoom yoon yi ñuy tëral dañ cey tënku, waaye nag duñu am àq ci bokk ci ña nañuy tërale yoon wooye. Ñooñu la ñu te étranger ci am réew, mooy nit doomi jàmbur yoo xam dañoo ne cim réew, mën nañoo bànneexu ci yu baree bari àq ak yelleef yi ñu am, waaye nag duñu am sañ-sañu dugal seen kàddu wala seen xalaat ci na réew may doxee, ndax bokkuñ ci doomi réew ma. Kon ñoom amuñu sañ-sañ bokk ci doxalin politique ba, wala nañ koy orienté wala mel noonu. Yëg-yëg bi nit di am nag ci ne moom doomi réew mu cosaanu ci réew mi la, mooy yëg-yëg bi koy may mu yëg ne lépp luy àq ak yelleef ak warteef yu doomi réew ma am jox nañ ko ko. Mooy tax mu gis ne moom nekkul ni rek daa dëkk ci sa réew mi nekk fa noonu rek, waaye di ñu imposer ko système boo xam ne ni moom bokkul ci ña koy doxal, bokkul ci ña koy dogal, bokkul ci ña koy organiser. Boobaa loolu nit ki yëg-yëg bi muy am, ndax man may nañ ma Ni ma nekk doomi réew mi, ndax maye nañ ma ko man ma mën a dugal sama loxo ak samay xalaat ak samay kàddu ak samay gis-gis, ma mën koo dugal noonu ci doxalin réew mi. Su fekkee da ngaa nekk doomu réew cim réew te yow nga yëg ne man mi kat maa ngi ñëpp a bokk nekk doomu réew mi, waaye mayuñ ma ma mën a dugal samay xalaat samay gis-gis ci réew mi, boobaa yow gis-gis bi nga am sa bopp dana ci feeñ, waaye itam ni ngay xoole réew mi daf cay feeñ, ni ngay xoole ñeneen ñi nga bokkal réew mi itam taxawaay boobu ñu am ci yow daf lay feeñ. Moo tax boole gi ñu lay boole ci niy doxale réew mi, loolu mooy li may yëg yëgu nga yëg ne man mii kat ci réew mi ci laa bokk, te it ab citoyen la wala boog doomi réew mi la comme ñëpp. Moo lay may it nga am ñu yemale la, nga xam ne dinaan léegi doomi réew mi ñëpp ñoo yem ci kanam état bi, ñoo yem ci kanam loi, ñoo yem ci kanam yoon. Ku nekk ci ñun àq ak yelleef yi nga am moom la sa moroom am, ku nekk ci ñun warteef yi ñu gàlle saw loos moom lañ gàlle sa loosu moroom. Kon ñu ne askano gi askano suuf si, boole gi ñu lay boole ci liy doxal réew mi, yemale gi ñu lay yemale ak yeneen doomi réew mi, loolu mooy tax nga yëg ne yow mii doomi réew mi nga wala boog citoyen nga ci réew mi nga bokk nekk. Mu am nag ay charte ak ay yu koy dëgëral yoo xam ne nii foo xoolee gisoo ko jërut nga fee jéem a waxtaane citoyenneté. Mooy citoyenneté bu mu nekk wala boog doomi réew mi ngir mu ñu mën koo tuddee àq ak yelleef yu mën ko am, dafa am ay charte yoo xam ne moo war a daje ñu door a waxtaane lu mel noonu. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax état de droit. Mépp réew moo xam ne ni état de droit amu fa, jërul nga jéem waxtaane citoyenneté. État de droit nag mooy bu ñu ko waxee mooy état boo xam mat na lim doon sëkk, mat na lim doon sëkk, maanaam mooy moom féete na kaw ñëpp te it yemale na ñëpp ci kanamam. Moo féete kaw ñëpp waaye itam ñëpp a yem ci kanamam, doomi réew mépp ñoo yem ci kanamam. Loolu charte la ci ñu mën waxtaane citoyenneté. Réew mu ko amul wala boog fu mu nekkul, réew mu nekkul boo fay waxtaane citoyenneté du tegu ci nañ ko war a tëdd. Moo tax réew yi nga xam réew dictateur la, dictature la ñuy dund, ay dictateur ñoo koy atte, wala boog nit ñoo xam seen xalaat dong lañ jàpp ne moo war a dox, keneen warut a xalaat. Foofa citoyenneté fa màgg na fa war a màgge dëgg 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 du ko fa màgg. Am na réew yoo xam boo fa demoon tey mbooloo mu baree bare ña nga ci réew ma te xañ nañ leen ñu mën a bokk ci liy doxal réew mi ak ni ñu ko mën a tudde nag. Wala nga dem ci réew moo xam ne nii minorité bu ndaw, lim bu tuur ci ay nit, ñoom ñoo ŋànk réew mi, lépp lu fay dox ñoo koy doxal, alal réew mi lépp seen loxo la nekk, ñu koy jëfandikoo nu mu leen neex, ku leen neexul du ca bokk. Loola foo ko gisee xam ne état de droit néew fa. Foofa nag bu amul nag citoyenneté du fa mën a am. Moo tax su fekkente ne dañoo xañ lépp ci doomi réew mi, ñu xañ leen ñu bokk ci ni ñuy doxale réew mi, xañ leen ñu jot seen wàll ci alal réew mi yëpp ñëpp bokk, ñu xañ leen ko ñu mënuñ caa jot. Loola buñ ko defee day am lu muy jur ci biir nit ñi. La muy njëkk a jur ci biir nit ñi mooy ñañ naan doomi réew mi lañ, dañuy dem ba gis ne comme kat réew mi ni la tëddee, man tam kon warteef yi ñu gàll sama loos ak obligation yi ñu gàll sama loos, man tam su ma neexee mën naa ko bañ a respecté, ndax comme réew mi joxuñ ma sama ak joxuñ sama yelleef, kon man tam samay warteef mën naa bañ a tee wàccoog moom. Loolu dañ koy gis ci réew yu baree bari. Ñaare boo gisee réew gis ñuy génn def ay marche di dox ci mbedd mi di wane seen naqar, loolu dana ko waral, mooy gis nañ ne ñoom seen àq ak seen yelleef dañ leen koo xañ ci réew mi. Léeg-léeg ñu feeñal ko ci ay grève yi ñuy def, banque seen loxo bañatee liggéey. Léeg-léeg ñu feeñal ko ci wut ay ndiiraan, ay fuul yoo xam dañuy génn topp mbedd mi dox, lu ñu romb yàq ko, ak ku ko mën di moom buñ ko rombee danañ ko yàq, ndax am nañ yëg-yëg bu ñuy bëgg a feeñal foofee. Buñ ca waxul nag mën naa dem ba dem ba àgg ci ñuy wax isyaanul madani, mooy désobéissance civile, mooy ñu dem a dem ba loi yeeg sàrt yi tënk réew mi kenn dóor ci nangu, kenn dóor ci tënku, bu ko def ku nekk def la la neex. Boobaa nag ci la réew ma fa day jaare far faagaagalu. Kon yëg-yëg bi nit ñi am ne ñoom état bii leen yilif état bu mat lim doon la, te mooy état de droit la, mooy ci yoon lay tënku, ku nekk lay sàq dañ la ko sàmmal, lay sa yelleef dañ la ko sàmmal, lay sa wartif dañ la ko gàll, te ñëpp la yemale ci kanamam. Boobaa bu amee mën nañu waxtaan citoyen nag. Bu loola manqué moom nit ñi dootuñ gëm ne ñoom ay citoyen lañ, wala boog dootuñ gëm ne seen citoyenneté ña ngi koy dund. Beneen tànk bi ci topp te mënta ñàkk te mooy li ñuy wax système démocratique, maanaam doxalin wu démocratique mënta ñàkk cim réew. Li ñuy wax démocratie ak citoyenneté ñoom ñaar dañoo lënkaloo, ndax démocratie mooy yiir, mooy aar principe bu citoyenneté. Démocratie nag bu ñu ko waxee moom itam ay déggin yu baree bari la am, bari na nu ñu koy jëfandikoo itam ci xeet yu wuute, waaye li ñuy wuute wuute nag am na ponk yoo xam dëppoo nañ ci. Dëppoo nañ ci ne démocratie bu mu mënti doon li ñuy wax décentralisé la ñuy def, mooy nguur gi wala boog doxalin réew mi Ñëpp ci seen loxo da ciy dugg. Di maanaam dogal yi ñu jël itam, dañuy fexe ba ñëpp bokk ci, dañ koy décentraliser, mooy ñëpp ku nekk da nga gis sa bopp ci dox yi ak décision ak dogal yi nga xam ne nii moom la ñuy jël. Loolu moom démocratie bu mënti doon dana ko sàmmanteeg moom. Démocratie bu mënti doon it dana gëm ne doole ji muy yor wala boog légitimité bi muy am, ku ko am ku nekk population bi moo la koy jox. Kon nit ñi ñoo, population bi ñoo féete kaw ku mënti doon. Kon ku fi yor dara ñu dénk la ko, lay tax ñu mën koo yoonal mooy ñi an maanaam doomi réew ma ànd ci ak yow. Loolu démocratie yëpp dëppoo nañ ci, loolu mënta ñàkk. Démocratie yëpp dañ dëppoo, li ñuy wuute wët dañ dëppoo ci ne nit ñëpp ci kanam loi ñoo yem, ñun ñëpp dem àq ci wàllum politique yi ñu am ñoo koy yem. Kon duñ la xool ba xam yow jan diine nga gëm, du waru caa feeñ, yan aada ak cosaan nga yore waru caa feeñ, ban doctrine wala ban idéologie ngay dund waru caa feeñ, wala boog sax ban xeet nga bokk wala ban làkk ngay làkk waru caa feeñ. Loolu nag bu amee ci réew, si doxalin boobu bu amee ci réew, mën nañoo waxtaane citoyenneté, ndax boobaa ñëpp dañuy gëm ne mën nañoo wuute ci ay diine, wuute ci ay làkk, wuute ci ay aada ak cosaan, waaye lii ñu bokk muy réew mi ñoo ciy bokk yem ñun ñëpp, te ñun ñëpp ku nekk sa àq da nga ciy gis sa bopp. Dana taxit nit ki ñu ci démocratie bu mu nekk dana may nit ki mu mën a am xam-xam bi mu war a am doxalin réew mi, ba mën cee am yëg-yëg bu leer ak gisin bu leer ca na muy doxe. Mooy lépp loo xam ne nii yitteel na réew mi ci ñëpp bokk ko, lañ ca war a xam ñu war koo tasaare, ñu tasaare ko ñëpp xam ko. Bu ko defee ku nekk xam fa nga cay teg sa tànk. Loolu ñuy wax transparence ci doxalinu am réew. Loolu bokk na ci li démocratie di woote, te mooy ñëpp xam ne lii ak lii ak lii am na, lii ak lii ak lii am na. Bu ko defee nag xam googu nit koy xam li nekk ci biir réew mi mooy tax mu mën a assumer ay responsabilités am ci na muy atte woo ca biir réew ma, waaye itam na muy dugale loo xam ca biir réew ma, waaye itam na muy laaje ña nga xam ñoom lañ dénk, te bu leeral jotee ñu war a leeral, ñu war leen am sañ-sañ ñu laaj leen ñëw leeral ñu li ñu leen dénkoon ñoom naka lañ ca doxale. Loolu mënta ñàkk pour ñu mën a waxtaane citoyenneté ci am réew. Beneen tànk bi mënta ñàkk te mooy li ñuy wax mentalité citoyen yi, maanaam xel, seen xel fi mu toll. Maanaam am na niveau, maanaam niveau booy bi muy laaj pour ñu mën laa wax ne yow am nga citoyenneté dëgg-dëgg, dafa laaj nga am niveau sa, maanaam sa capacité intellectuelle war naa àgg fenn fi, wala boog sa mentalité war naa àgg fenn fi. Moo tax réew yu baree bari mentalité nit ñooñu dañ koy defar, di ko jaare ci li ñuy wax socialisation, te mooy génne nit ki ci mbàyyi ma dugal ko ci nite, jaare ko ci mbatiitu réew, mooy aada ak cosaan réew mi ñu xamal leen ko, jaare ko tam ci doxalin réew mi di leer seen bopp, ñu jaare ko nag ci maanaam institution sociale yi nga xam ne ni moo am ci réew mi lépp nag état bi di ko saytul boppam, di ko nattal boppam. Loolu ñuy def ci nit ñi mooy yar bi rek, mooy njàng mi, njàngale mi, tar bi, éducation bi, foofu lañ koy jaarale ba defar maanaam nit ñi seen wàllu yëg-yëgu xel, ñu mën koo defar bañ am yëg-yëg bi nga xam ne nii bu ñu leen joxee seen citoyenneté danañ ko mën a jëfandikoo. Su fekkente ne nag nit ki nag dañ koo jox ay droit ak yelleefam yi tax mu nekk citoyen ba noppi, moom xelam àggut ci ñor gu mën na nu mën a jëfandikoo àq ak yelleef yooyu, mooy waral léeg nga gis ñu jox ko nit mu koy jëfandikoo ci façon bu négatif boo xam ne ni waru ko woon a jëfe noonu. Ñu jox ci misaal, ñu ne la tey sañ-sañ wax sa xalaat, loolu àq la joo xam ne nii maanaam sàrt réew mu nekk da koy garanteel doomi réew mi, ku nekk am nga sañ-sañu am xalaat wax ko. Waaye su fekkente ne nit ñi seen mentalité àggul fenn fi, da nga gis àq jooju dañ koy jëfandikoo ci façon bu baaxul, mooy li dal réew yu baree bari: ku la neex daggal saaga, ku la neex xas, ku la neex tuumaal, ku la neex wax lu la neex, bu ñu waxee nga ne am naa sañ-sañ wax sama xalaat. Loolu tegtal la ci ne yow jox nañu àq jeeg yelleef ci, waaye sa niw xel fi nga toll ci wàllu xel xalaat moo la mayul nga mën koo jëfandikoo ci yoon wa. Kon fexe ba defar xelum nit ñi ba mu tolloog li ñuy wax citoyen dëgg-dëgg dana tax mu dimbali ñu. Moo tax li ñuy wax socialisation boobu léegi su fekkee defar nañ ba mat ci nit ki, moo tax nit ki dina xam mbooloo mi mu bokk moom, mooy réew mi bokk ñoom fan lañ bëgg a dem, lan moo leen boole da koy xam, lan mooy seen ndono da koy xam, lan mooy njariñul réew mi da koy xam ba du ko yàq, lan intérêt réew mi ci lan la nekk moom da koy xam ba di ko défendre, du ko yàq, du ko yàq. Am na réew yoo xam boo fa demoon tey ñëpp mànkoo nañ ci ba lépp looy def ba laal njariñul réew mi moom waa réew mëpp an ñëw ñëwul ko dal ci sa kaw, ndax dañoo gëm ne laal nga loo xam mooy njariñul réew mi. Loolu nag dañ koy def ci nit, waaye itam dañuy def ci moom mën a fexe ba dund ak mbooloo mi te du seey ci biir mbooloo mi. Mooy ne man ci doomi réew mi ci laa bokk, Waaye nag du ma seey ci biir doomu réew, mooy danaa am sama gis-gis, am sama xalaat, su wax ko jotee ma wax ko, waaye dinaa ko wax ci façon boo xam ne nii yoon dana ma ko may. Kon boobu mënta ñàkk moom tam. Kon sart yooyu mënta ñàkk, état de droit mënta ñàkk, système démocratique mënta ñàkk, waaye itam nit ñi defar seeni xel bañ am yëg-yëg bu mënta ñàkk pour ngir ñu mën a waxtaane citoyenneté ci am réew. Beneen bi ci mënta ñàkk itam mooy soxla yi nga xam ne nii nit ñi dañ koy am, état ba di taxaw ci fajal nit ñi soxla yooyu. Moo tax am na ay soxla yu fondamental yoo xam ne yëg-yëg yoo xam ni daf koy soxla. Balaa ñoo mën a waxtaanee citoyenneté cim réew, réew ma état ba day taxaw temm ci fajal nit ñi seen soxla yooyu nga xam ne nii moom la war. Soxla yi mën naa limu nag, mën naa bari loolu. Am na ci yoo xam ne nii ay soxla biologique la, maanaam lekk ak naan ak yu mel noonu. Soxla ci sécurité, soxla bi nga am ci confort, soxla bi nga am ci sa jëmmi bopp, yooyu yëpp réew mi def cee war a taxaw. Moo tax am na benn borom xam-xam boo xam ne nii da koo tënkoon, def ko lu ñuy wax forme pyramide, ñu tuddee ko pyramide Maslow. Maanaam daf ne léegi nii soxla yi nii la demee. Ci suuf, ci misaal ñu ne lekk ak naan ak yu mel noonu mooy ne ci suuf, mooy soxla yi njëkk. Sécurité topp ci, maanaam confort topp ci, yeneen topp ci, noonu la koy toppee ba ci ñobaxtan la nga gis fa nit ki yëg moom ñu jox ko cëram en tant que doomu aadama. Soxla yooyu noonu mu toftaloo nag, soxla boo faj ba mu fajtalu, beneen dafay judd. Fi mu nekk nii nit ñi am na fa bu ñu fa tolloo lekk ak naan dong lañ soxla, lañ tal. Leneen loo leen lijjanti lu lekk ak naan yëguñ ko. Waaye fi ni bis boo demee ba rek la lekk geeg naan gi ba mu lépp jag, da nga daal gis ñu commencé waxtaani mbirum sécurité, ne war nañu am sécurité, war nañu am kaaraange, nañu sàmm ak yu mel noonu. Loolu bu lijjanti ko gis ñu jàll. Kon looy soxla boo faj, beneen soxla day ñëw di taxaw bañ àgg ca ñobaxtan la. Kon nag balaa ñoo mën waxtaani citoyenneté cim réew nag, day fekk réew ma taxaw temm ci soxla yooyu doomi réew mi am, mu koy fajtal. Ndax su fekkente ne fajtalu ko, maanaam day mel ne citoyenneté bu doon dara dañ naan day datu, datu maanaam day lekku, day lekku ba jeex. Buy lekku ba jeex nag, yaa ngi koy gisee ci nit ñi dañuy dem ba rocc ko, maanaam nit ñi doomi réew mi dañuy dem ba rocc ko ci warteef yi ñu gàlloon seen loos, ñu rocc ko ci, dootuñu ko nangoo def. Ci misaal tey, su fekkee da ngaa ne ci réew te nga gis ne réew mi yow yi ngay soxlawoo moom daanaka yitteelu ko, taxawu ci, jéemu cee fajtal lenn. Nit ki mën naa dem ba ne kon de sama warteef yi ma waroon te mooy impôt bi ma waroon a fay ci alal ji ma Yàlla jox, ma war cee fay impôt, te ñun ñëpp mu war ñu te ñu war koo fay. Da ngay gis ñu commencé ne man daal comme réew mi gars yi defaluñu ma dara, man tam impôt bi dootuma ko fay. Ñu bari da ngay gis naan gars yi xaalis boo ko dajale ko jox dañu koy lekk donc nangam ak nangam. Ñu bari tax ñu baree bari daw, dootuñu nangoo fay impôt nin ko war a fayee. Loolu la koy waral mooy dañoo gis ne taxaw gi leen réew ma waroon taxaw, taxawu leen ko. Mën nañ ko feeñal tam ci ñàkk a bokk ci lay doxal réew ma, ñu génne seen loxo. Ci misaal tey, bu élection amoon tey, warteef la ci citoyen bu mën doon doomu réew bu ku nekk, bu fekkente ne àgg nga fi nga war a wotee, warteef la ci yow nga jël sa carte électeur dem wote ji. Loolu warteef la, ku ko defu tam defoo sa warteef, bàyyi nga benn say warteef en tant que citoyen. Waaye léeg-léeg gis nit ñi am na foo xam bu fa état bi tolloo, ñu yëg ni ñu état bi daanaka defalu leen lu am solo, élection day jot kenn du dem, taux de participation bu faible ngay gis. Am na réew mu ñu jege lool, moo xam ci Afrique gi la bokk, 2 weer ci gannaaw def nañu élection yoo xam ne nii taux de participation 11% la, maanaam 100 yoo jël 11 dong ñoo ci dem wote. Ndax ñoom dañoo toog ba yëg ni ñaal gars yi fi nekk daal di doxal réew mi daal, wax dëgg Yàlla ñoom seen bopp lañ fi nekkal, kon jërut nit ñuy déplacé wu naan ñoo ngi wote yu mel noonu. Kon ñàkk a satisfaire bëgg-bëgg nit ñi, soxlay nit ñi, dana jur yu mel noonu. Mën naa dem sax ba nit ki dem wuti feneen nag, génn réew ma bàyyee la ko, dem wuti beneen, dem dëkk ci beneen réew, wala sax mu nekk ci biir réew mi féttéerlu wala boog fépp ci kaw réew mi, dootu nangoo tënku ci sart réew mi. Mën naa demit ba créer ay mbooloo, ay groupe yu ndaw ndawaan ci biirum réew. Bu fekkente ne dañoo dem ba gis ne dañoo xañ suñu àq ak suñu yelleef ci réew mi, mën nañoo dem ba créer ay groupe yu ndaw ndawaan ci biir réew mi ngir mën a laaj suñu àq ak suñu yelleef. Loolu boo demee yenn barab yi nga xam dañ naan ay jihadiste dafa nekk yu mel noonu, bokk nañu di ko indi lu mel noonu, mooy ay nit ñoo xam dañoo gëm ne ñoom dañ leen a marginalisé ci réew mi, joxuñ leen seen cër, joxuñ seen àq seen yelleef, ñu dem ba yàgg ñu créer ay groupe yu ndaw ndawaan ci biir, fas yéene jàmmarloo ak état bi nga xam mooy état principal bi fi nekk. Loolu lépp li koy waral mooy maanaam ñàkk a toppatoo bëgg-bëgg nit ñi. Kon bëgg-bëgg nit ñi, réew mu nekk da nga cee war a taxaw ba nit ñi mën a dund seen citoyenneté nañ ko war a dund. Am lu am solo nag loo xam danay feeñ foofu léeg-léegi, foofu nit ñi dañuy juum, maanaam ñi ngànkum réew mën nañoo juum ci yan soxla nit ñi soxla woo. Fi ne soxla yi ni ma ko waxoon léegi day yéeg, nit ñi dañuy weesu yenn soxla yi. Yow nag boo mënta natt soxla yi nit ñi, mën naa am foo jàpp ne fa la nit ñi toll, nga nekk ci di ci sonn, jàpp ne mooy soxla nit ñi, fekk nit ñi weesu nañ ko bu yàgg. Mën ngaa jàpp nit ñi seen soxla mooy lekk ak naan, Nga topp ca di wàññee ko, yokk ko, subventionné ko, def mel noonu, jàpp ne boo ko réglé mbir mi dana réglé. Fekk ne nit ñoom weesu nañ lekk ak naan, donte mataluñ ko sax, waaye ñoom seen soxla weesu na lekk ak naan nag léegi, weesu nañ, dañ ko dépassé bu yàgg-yàgg. Bu ko defee boo ci nekkee di ca sonn, da ngay sonn, sa coono du la jural dara. Réew wala boog dafa am réew yu bari dañuy àgg ci nit ñi waxatuñu ay lekk ak naan ak sécurité yu mel noonu, waaye la ñuy waxtaane mooy ñoom ñu jox leen seenu cër en tant que ay doomu aadama ci biir réew mi, mooy ñu ubbil leen bunt ñuy mën a wax seen kàddu ci biir doxal réew mi, ñuy mën a dugal seen xalaat ci doxal réew mi. Kuñ dénk réew mi te nga def ay lajj-lajj, ñu mën a jàmmal ak yoneel def nga lajj-lajj te dara du leen ci fekk. Nit ñi foofu lañ toll, waaye soxla yu bare bari ñu jàpp ne fi ne ci lañ toll, foofu nit ñi weesu nañ ko ba yàgg-yàgg. Bu ko defee léegi yow da ngay nekk nag ca loolu di ko jéem a fajtal, fekk na nit ñi weesu nañ ko. Kon fi mu ne boo doon xool yittee nit ñi yu baree bari ci àddina bi, réew yu baree bari boo fa demoon, nit ñi la ñuy kaas mooy dañ ñoo xañ suñu àq ak suñu yelleef ñu wax suñu xalaat ci réew mi. Loolu moo indi jaxasoo ci réew yu baree bari, te fekk ne sax mën naa am ña yor réew ma ña ngay sonn ci yeneen domaine, jàpp ne mooy soxla nit ñi, buñ ko fajtalee yëf yi dana fajtalu. Kon yooyu ñeenti mbir ngi yoo xam ne nii pour ñu mën waxtaane citoyenneté cim réew, il faut que mu feeñ ci. Mooy état de droit mënta ñàkk, mënta ñàkk itam démocratie am fa di fa dox, mënta ñàkk itam maanaam nit ñi seen xel ñu defar ko ba mu nekk ci ñu am mentalité yu baax, waaye itam soxlay doomi réew ma nag ñu cay taxaw. Yooyu bu dajaloo nag, buñ ca taxawee boobaa nag dañ mën a waxtaan ak ak yelleef yu ab doomi réew di am ci réew. Loolu mooy indi ñu wax xool nag yan ak ak yan yelleef moo war doomi réew mu mënti doon. Suñuy waxtaani citoyenneté, système ay système, maanaam système ay droit la ak devoir yoo xam ne nii dañ koo xam. Yooyu nag bu fekkente ne nit ki àq ak yelleef yi nga am yow en tant que doomi réew mi, loolu mooy warteef bi war état mu dox ca. Àq ak yelleef yi nga xam ne réew da koo am ci doomi réewam, loolu mooy warteef bi war citoyen bi mu koy dox. Day mel ne dañ koy weccee, maanaam kon li ñuy tuddee ay àq ak yelleef ci nit mooy warteefu état, li ñuy tuddee àq ak yelleefu état mooy warteefu nit ki doomi réew mi. Moo tax àq yi réew mi am suñu ñun mooy warteef yi ñu am ci, mooy suñuy warteef ñun. Àq yi ñu am ci état bi mooy warteefu état. Kon ku nekk amel nga sa morom àq ak yelleef, ku nekk amel nga sa morom ay warteef. Bu dee warteef àq yi nga xam ne ni réew mu nekk am nga ko ci say citoyen, say doomi réew, am na yuñ ci ñu doon léegi, mooy ñu jox la cër. Réew mu nekk da ngaa am warteef la sa doomi réew ma, ñu jox la cër bi ñu la war a jox. Te mooy ñu ñëpp dañoo war a gëm ne amul genn kàttan gu féete kaw kàttanu réew mi, wala boog amul kenn ku féete kaw réew mi ci wàllu daraja. Souveraineté bi ëpp absolu bi nga xam moo féete kaw lépp mooy souveraineté étatique, mooy état moo ko am. Kon moom moo féete kaw ñëpp, moo yilif ñëpp itam nag. Mbooloo mu mënti doon tam nag da ngay duggaat ci biir mbooloo mi nga xam ne nii réew moo ko yilif. Réew mu nekk da nga am devise. Ci misaal tey ñun ñu ne suñu Sénégal benn xeet, benn jubluwaay, benn pas-pas. Yooyu dañ ko war a respecté, gëm ko, di ci dox. Suñu drapeau réew, couleur yi war nañ koo xam, ni mu tudd war nañ koo xam, lépp lu koy gàkkal, lépp lu koy suufeel tam waruñu. Kon war nañ ko sàmm, di ko sàmm. Saa yi ñuy wax hymne national réew, bàkk réew, bu ñu koy yëkkati di ko bàkk, ñun ñëpp war nañoo taxaw, war koo jox cër, kenn warute yëngatu. Loolu nag ñu bare bari fii ñun duñ ko bàyyi xel. Mën ngaa romb ñuy bàkk réew mi, yëkkati bàkk réew mi, nga gis nit ñi dox seen soxla, ñenn ñi di waxtaan, ñenn def. Te loolu warteef la ci réew mu nekk, citoyen bu nekk bu ñu yëkkati bàkk réew mi da ngaa war a taxaw ne tem, waratoo yëngatu ba bàkk yu daanu, loolu daf laa war. Institution yi nga xam ñoo ŋànk réew mi dañ leen a war a respecté, moo xam yu politique li, moo xam yu yi àtte la, moo xam yeneen yi la, bu mënti doon daal, yi yoonal, yi tëral yoon yi, bu ci nekk war nañ koo jox àq ji ñu ko war a jox. Moo tax léeg-léeg da nga gis nit ku nekk ci barab, du jëmmi nit ka ngay respecté, waaye barab ba mu nekk moom ngay respecté, parce que institution nekkatul nit léegi, ab institution la boo xam ne état bi moom lay jëmmal, cër boobee moom nga koy jox. Kon cër bi nga koy jox, joxoo ko ko moom, waaye état bi nga koy jox. Kon yooyu warteef la yoo xam ne citoyen bu nekk, doomi réew mu nekk war naa xam ne ameel na comme réewam, war ko ko sàmmal. Naka noonu nag alal ji nga xam ne moom ñëpp ko bokk, loolu defe naa ne lu leer naññ la. Waaye itam bu ñu attaqué réew mi nga dem défendre ko, loolu ñun ñëpp la war. Tey beneen réew bu jógoon feneen attaqué réew mi dal ci kawam, xëy na militaire ñooy njëkk a dem, waaye am na bu fa àggee képp kuy toll ci man yor ngànnaay wala nga mën rek, sa warteef la nga dem ci front bi dem défendre réew mi. Loolu itam warteef la boo xam ñun ameel nañ ko, sunu àq la juñ suñum réew am ci ñun. Waaye itam nga nangoo défendre njariñu réew mi, intérêt réew mi. Yow lépp looy dox ak lépp looy wax, sa warteef la nga sàmmante ci ak la cay njariñul réew mi. Maanaam intérêt réew mi fu ñu ko tuddee yow moom nga war di défendre. Défendre gi ñu défendre itam ba tey àq la yoo xam ne nii Amee nañ ko. Kon réew mi am na ay warteef yu ñu war suñu digg ak réew mi, ku nekk nag war koo xam. Noonu ñu amee ay warteef yi ñu war suñu digg ak réew mi itam nag, noonu la état bi amee warteef yi ko war suñu digg ak ñun, te loolu mooy suñu àq ak suñu yelleef. Yooyu nag am na ñoo ay droit civil, maanaam droit yoo xam ne ci wàllu dundin mi lay nekk. Lu mel ne sa sañ-sañ bi nga am ci sa bopp, loolu état bi daf la war a garantir sa jëmmi bopp ci sañ-sañ bi nga am ci soppandiku ci ni nga bëgg a soppandiku nga ko sa bopp. Loolu ku nekk dañ la ko war a bàyyeel, ndax Yàlla moo ñu bindee noonu, moo ñaare ñu sañ-sañu wax sa xalaat, am xalaat di ko wax, loolu réew mi daf ko war a garantir ñëpp, ndax suñu àq la ak suñu yelleef, te réew moo ñu ko war a sàmmal. Sañ-sañu pas-pas, man lii laa bëgg a gëm, kii dafa bëgg nekk jullit, kii dafa bëgg nekk leneen, kii dafa bëgg leneen, ku nekk la nga jàpp ne moom nga moo la doy ci pas-pas, am nga sañ-sañu gëm ko te yoonu kenn du ci nekk, te it état bi dafa la ko war a sàmmal. Sa àq ci moom, nga xam ne lii yaa ko moom, ci misaal bu dee kër ñu ne sa kër la, bu dee tool ñu ne sa tool la, defal la titre foncier nga am ko moom ko. Àq am ak moomeel ci réew mi itam suñu àq la, te réew mi daf ñu ko war a sàmmal, warteef la ci moom. Àq la ci ku nekk am nga ko ci réew mi, mu sàmmal la bu ñu jëflante ak yow, ñu jëflante ku tegu ci maanu, maanaam bu ñu xool fa nga bokk, bu ñu xool li ngay na nga mel, bu ñu xool sa diine, bu ñu xool saw làkk, waaye nañ xool ne doomi réew mi nga, ñu jëflante ak yow ci maandu gi nga xam ne ni moom la réew mi tëral, ñu war caa jëflante ak ñoom. Yooyu nag mooy droit civil yi, yooyu àq yelleef yi nga xam ne day jëm ci wàllu dellu ci wàllu googu. Yooyu maanaam ñi yor wàllu atteeg yu mel noonu, ñoom ñoo ñu ko war a sàmmal. Buñ ko jalgatee, ñoom ñoo war a taxaw lijjanti lu mel noonu. Am na ay droit politique yoo xam ne nii itam dañ ko war a sàmmal, suñu àq la. Àq di ñu am ci bokk ci liy doxal réew mi, waxoon nañ ko léegi ay yoonu yoon, loolu lu mënta ñàkk la ñu garanteel ñu ko, te mooy ku nekk am nga àq ci falu, am nga àq ci ñu fal la, am nga àq ci dem fale ji, loolu am nga ci sañ-sañ, bu fekkente ne nag am na sart yi koy tënk tuuti. Kon droit yooyu itam état bi daf ñu ko war a sàmmal, waruñ koo xañ kenn ci lu dul loo xam ne nii yoon moo la ko xañ. Bokk gi ñuy bokk ci li doxal réew mi nag, réew mu nekk ak na mu koy doxee. Am na ñoo xam ne nii maanaam dañ koy jaarale ci seen fal ay nit ñu wuutu leen, di leen àggale seeni xel ak seen xalaat te fa mu war a àgg. Lu mel ne ñun ni ñuy doxale, nga xam ne ñoom parlement bi, député yi ñu fal leen, ñoom ñoo ñu fay toogal. Bu ko dee bu amee xalaat, yow sa député moo lay jàlleel xalaat yu mel noonu ci biir réew mi. Am na ñoo xam démocratie directe la ñuy def, nga xam da ngay dugal sa kàddu directement ci niy doxal réew mi. Loolu am na système yoo xam ne nii am na ci biir àdduna bi. Am tañu àq yoo xam ne ni ay droits sociaux la, yoo xam ne ni moom tam nit ñi, maanaam doomi réew mi dañ ko am te réew mi war leen koo sàmmal. Lu mel ne ku nekk am nga àq ci ñu jàngal nga xam li nga war a xam. Njàng droit la boo xam ne citoyen bu nekk am nga ko, réew mi war la ko garantel, surtout ñu wax éducation de base, nga xam moo tàmbalee CI ba troisième. Loolu réew moo la ko war a sàmmal. Ku nekk am nga ci àq. Ku nekk am nga àq ci boo feebaree faju, wutal la bare bi fajukaay yoo xam boo feebaree dem fa ñu faj la. Loolu réew mu nekk warteef la ci réew ma mu sàmmal ko waa réew ma. Li ñuy wax féexlu, barab féexlu gaay, maanaam fi ngay mën a féexale sa xol boo liggéeyee ba noppi wala boo defee la ngay def ba noppi, barab yooyu war a mën di féexlu sa bopp, di féexal sam xel. Loolu itam àq la joo xam ne citoyen dañ ko am te réew mu nekk war caa dox leen ko sàmmal. Kon yooyu buñ ko tënkoon, ñu mën nañu àq yooyu moom ñëpp a ko am. Loolu nag réew yi ñuy waxtaane yépp ñoo ko bokk. Léegi nag bu ñu ñëwee nag Sénégal, nii ñu ko waxtaanee ci biir àdduna bi, lii daanaka àdduna bépp ko bokk. Waaye bu ñu delee sart réewum Sénégal, muy constitution bi nga xam ne ni moo tënk Sénégal, dañ cay gisaat àq yi ak yelleef yi ak warteef yépp, mu tënkaat ko fa ne nii la te war a tëdd. Moo tax dañ ci jukki yenn ngir ñu mën koo bàyyi xel. Ci bu ñu delloo ci sartum réewum Sénégal, ñu bàyyi xel nag ci ne sart réew mi maanaam loi la bu matale, bu tënk la. Dafa am lu ñuy wax loi d'application, moom mooy leeral nag lu nekk nañ ko war a doxale, noonu lañ koy doxale. Waaye daal am na yu ñu ci tënk yu baree bari yoo xam ne nii mën nañ ciy tudd yennat. Bokk na ci boo demee ci tànku article 7 bi, maanaam ci bànqaas bi juróom-ñaareel bi, dañ fay wax ne jëmmi doomu aadama dañ ko sacré, maanaam dañ koy sellal, kenn amul sañ-sañu laal ko. Sa jëmm ji kenn amul sañ-sañu forcé la dugg sa biir di jëfandikoo ci yow nu ko neexee, dañ la ko war a sàmmal. Ñu ne foofu nag état moo am obligation ak warteef ci respecté jëmmi doomu aadama ji, waaye itam sàmm ko, aar ko ba kenn du ko jalgati. Mooy kenn amul sañ-sañu dal ci sa kaw, jëfandikoo violence, jël sa kaw, jëfandikoo sa jëmm la neex. Loolu sa àq la, sa jeelef joo xam ne nii réew mi daf la ko war a sàmmal, war ñoo bàyyi kenn mu cay doxe na ko neex. Mu dellu waxaat ne kum doon ci ñun am nga àq ci dund, sa dund gi sa àq la te réew mi moo la ko war a sàmmal.
Lépp lu koy faagaagal, réew moo ci war a taxaw bañ sàmmal la. Am nga àq ci jëfandikoo say sañ-sañ, sa liberté. Am nga àq ci am sécurité, kaaraange gu mat sëkk. Am nga àq ci ni nga bëgg a tëgge sa personnalité ak ni nga bëgg mu mel ne, am nga àq ak yelleef ci sañ-sañ ci tëgge ko mel noonu mu mel. Waaye am na ñoo intégrité corporelle, maanaam mooy sa jëmm ni mate nii, kenn waru koo wàññi, kenn amul droit di ko wàññi, maanaam dagg ci cër wala damm ci cër wala yàq ci cër ci lu dul ñu teg ko ci ay lu ñu yoonal. Kon ñu ne sa intégrité corporelle, physique, maanaam loolu état bi daf la ko war a sàmmal. Kon yooyu àq la yoo xam ne ni état bi moo ñu ko war a sàmmal, ay droit la yu ñu am, sunum réew war ñu ko sàmmal te bind ko ci suñu sàrtum réew. Boo demee ci article 8, da ngay gis ne Sénégal, réewum Sénégal mooy garanteel mbooleem doomi réewam seeni liberté individuelle, seeni sañ-sañ ci seen bopp yu fondamental yi mënta ñàkk, yoo xam ne dañu koy judduwaale. Seeni droit économique moo leen koy garanteel, seeni droit sociaux itam moo leen koy garanteel. Mu ne nag mën nañ caat yu mel nii, am nañu ay liberté civile ak politique. Liberté d'opinion moo ne may nga am sañ-sañ ci gis-gis. Loolu mi ngi ne faa ngi ci biir sàrt réew mi, ñu ne réew mi moo ko war a sàmmal ñëpp. Ku nekk am nga sañ-sañ ci am sa gis-gis ak na nga ko gisee. Sa sañ-sañ ci wax la nga gis, sa xalaat, réew mi daf la ko war a sàmmal. Sa sañ-sañ ci wàllu jël xabaar wala tas ko, dañ la ko war a sàmmal. Sa sañ-sañ ci créer mbooloo, ay association wala yu mel noonu, mbooloo mu ab groupe, dañ la ko war a sàmmal. Sa sañ-sañ ci dajaloo di waxtaane mbir mu ñu yitteel ñun, dañ ko war a sàmmal. Suñuy sañ-sañ ci déplacé ci biir réew mi, dañ ko war a sàmmal. Suñuy sañ-sañ ci génn wane suñu naqar, ndax am nañu naqar lu ñu naqar, ñu war koo wane ci façon bu jàmm, bu tegu ci jàmm. Yooyu ay liberté la. Yooyu liberté yépp nag, état bi la war mu sàmmal nu ko ñun ñi en tant que ay citoyen. Suñuy sañ-sañ, suñu mbatiit, suñu culture, suñu aada ak cosaan, ku nekk am nga sañ-sañ say aada ak say cosaan nga di ko dund. État bi daf la caa war a aar ba ku nekk la nga xam mooy sa démb ak sa barki démb, sa ndono, nga di ko sàmm, di ko dund, am nga ci sañ-sañ. Suñuy sañ-sañ ci wàllu diine, état bi daf ñu ko war a sàmmal. Kenn warut a forcer kenn ci diine. Ku nekk war nañ laa bàyyi la nga la la doy nga gëm ko, waaye nag bul yàqal keneen. Suñuy sañ-sañ ci wàllu philosophique, maanaam mooy xalaat, xel xalaat, pas-pas biñ ci am ak nañuy xalaatee ak nañuy gisee, loolu dañu ko war a sàmmal. Suñuy sañ-sañ ci ñun dañuy liggéey ci barab, gis nañ ne war nañoo créer mbooloo moo xam ne nii moo ñuy sàmmal suñuy àq, suñu yelleef ci barab bi ñuy liggéey, ñu ko di syndicat, liberté syndicale. Loolu état bi daf ñu ko war a garantir. Liggéeykat yépp am nañ sañ-sañ ci créer ko, te état bi nag war leen ko aaral. Kon liberté yooyu nga gis yooyu yépp suñuy sañ-sañ la yoo xam ne nii sunum réew moo ñu ko war a sàmmal, te loolu dañu ko bind suñu sart réew mu leer nañ. Droit yi ma waxoon léegi itam noonu lañu ko bindee. Droit à l'éducation, maanaam am nga àq wala boog yoon la nga amum njàng mi nga war a am, ñu jaarale la fi ñu war a jaarale xale bu toll ci jàng, ñu jàngal la. Sa àq ci mën a liir ak mën a bind, loolu réew mu nekk yaa ñu ko ameel, suñu réew dañu ko ameel. Jàngal nit ñi bañ mën a liir, mën a bind, loolu warteef la ci ñoom, seen warteef la, suñu àq la, ñu war ñu ko ñoom, ñu gàddul ñu ko ñoom. Suñu àq ci amuk moomeel, luñ moom, luñ yilif moom ko. Suñu àq ci am liggéey bu baax bu ñuy mën suturloo, suñuy droit la, réew mi war ñu ko sàmmal. Suñu droit ci bu ñu feebaree faju, waxoon naa ko léegi. Suñu droit ci am alam, environnement bu baax, bu set wicc, boo xam ne lenn luy lore du ca nekk, loolu dañu ko war a sàmmal. Suñu àq ci am information boo xam ne nii day leer nañ, jóge ci barab yu baree bari, loolu tam dañu ko war a sàmmal. Kon yooyu ay droit la yoo xam ne moom tam ba tey mi ngi ñu bind ne citoyen bu nekk wala doomu réew mu nekk ci réewum Sénégal, réewum Sénégal warteef la ci moom mu sàmmal la yu mel noonu. Li ma ci yokk nag mooy li ma waxoon léegi ne yooyu ma tudd nag, yu ci nekk dafa am ay loi d'application moom yoo xam moo xam moo koy organiser. Lu ci nekk boo ko bëggee jëfandikoo, am na yoon ak fu ñu koy tënk ak yi nga xam ne ni mooy tax du déborder, ndax ku nekk xam ne liberté tam bu ñu ko tënkul ci benn lu koy téye, lu koy tënk, day mujj déborder. Bu baa dootu nekk liberté, waaye anarchie lay doon wala boog fawda moom lay jur. Boo demee ci article 10 ci charte réewum Sénégal, day wax ne ku nekk ñun am nga àq ak yelleef ci wax ak tasaare ci sañ-sañ bu mat sëkk say xalaat. Am nga sañ-sañ, àq ak yelleef ci tasaare say xalaat ak ci sañ-sañ bu mat sëkk nga tasaare ko. Yaa xam nag noo koy tasaaree, Benn da ngay wax ñuy dégg, wala nga di ko bind ñu koy liir, wala nga def ci image, maanaam photo wala yu mel ñu koy gis, wala boog sax nga génn di dox doxu jàmm ngir mën a wane say xalaat. Loolu lépp dañ la koy, maanaam sa àq ak sa yelleef yoo xam ne réew moo la ko war sàmmal. Loolu lépp nag li ma waxoon léegi da ci dellusiwaat nag, na fekk nag loolu tam boo koy doxal nag, yow tam bul gàllankoor droit ak àq ñeneen, bul yëngal itam li ñuy wax daluk nit ñi, ordre public, maanaam bu ko jalgati. Loolu boo ko defee rek day daal di kii. Bu ñëwee ci article 12 ba tey ci charte réewum Sénégal, dañ naan doomi réewum Sénégal ñëpp am nañ droit ci ak sañ-sañ bu mat sëkk ci former ay association, ay mbooloo, ay groupement économique am nañ sañ-sañ, wala groupement culturel, maanaam ñoo bokk suñuy aada ak suñuy cosaan, ñu def mel ni mbooloo ngir di ko sàmm, wala yu mel noonu. Yooyu yëpp dañ ci am sañ-sañ ci di ko def. État bi tam war ñu ko aaral, waaye nag fekk tam ñu tënku ci sart yi nga xam ne nii moom tam mooy wax tax loola mën a dem. Boo demee ci article 14 ba tey ci charte réewum Sénégal, day wax ne mbooleem ñi dëkk Sénégal di doomi réew mi am nañ sañ-sañu ci déplacer ci biir réew mi nam leen neexe, am nañ sañ-sañu itam dëkk fu leen neex ci biir réew mi. Fi mu nekk nii, en tant que citoyen sénégalais, am nga sañ-sañu fu la neex ci biir réew mi nga dem fa, fu la neex ci biir réew mi nga dem dëkk fa. Bu la neexee sax nga tànn dem dëkk ci bitim réew. Kon loolu tam ba tey suñu àq ak suñu yelleef la yoo xam ne nii réew mi daf ñu ko war a sàmmal. Mu des nag ba tey li ma waxoon léegi rek, mooy nga tënku nag ci loi ak règlement yi nga xam ne nii mooy leeral yu mel noonu. Boo demee ci article 15, day wax ci moomeel. Mu ne sañ àq ci moom, état bi daf ko war a garanteel mbooleem doomi réew mi. Moo tax li nga moom muy sa kër, sa titre foncier bi nga moom muy sa kër, wala sa li nga xam ne yaa ko moom, kenn amul sañ-sañu teg ci loxo lu dul ne dañoo dem ba gis ne kat njariñul mbooloo mépp mépp moo daje ci ne lii dañ koo war a jël ci yow ndax mbooloo mi daf koo soxla. Ñu ne boobaa nag bu ko mbooloo mi soxlaa tam te ñu war koo jël ci yow tam, te ñu constaté gis ne lu wér la, balaa ñu koo jël ci yow war nañu laa ndàmp ndàmpaay lu ko mat sëkk te jox la ko balaa ñoo jël loola. Loola kon àq ci moomeel lu ñu sellal la, kenn waru koo laal ci suñu biirum réew. Mu ñu ne tam ci réewum Sénégal tam, sart réew mi tënk na ne góor ñi ak jigéen ñi ñoo yem àq ci am suuf. Suuf nekkatul rek ne góor lañ koy jox moo ciy liggéey, déedéet. Léegi jigéen ji bëgg a liggéey am na sañ-sañ ñu jox ko suuf, góor gi bëgg a liggéey am na sañ-sañ ñu jox ko suuf si nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, ñu jox la ci nga cay liggéey. Na fekk nag nga tënku ci luwaay ba tey. Loolu kon yooyu benn la ci àq yi nga xam ne nii mën nanoo jàpp ne réewum Sénégal yaxal saxal na ko ci biir sàrt réew mi. Kon ñu gis ne yooyu lu leer naa ñu loo xam ne defe naa ne buñ ci delloo, bu ko ñëpp xamee te xamee ko noonu, te xam ne nag àq joo gis ak yelleef joo gis nag dafa am nuñ ko limité, am nuñ ko organisé, ndax dañuy bañ mbir mi dem dugg ci ay nit ñi di ko foye, mu nekk anarchie boo xam ne nii day indi débordement ci biirum réew. Moo tax ku ko bëgg a jëfandikoo tam nag da ngay gëstu ba xam
liberté bii ñu ma may, yan ak
yan ak yan lañ ci gàll, yan ak yan lañ ci tënk, naka laa ko war a mën a jëfandikoo te du ma yàqal ñeneen ñi. Kon foofu la ñuy gisee ne kon ak waxtaane citoyenneté lu am solo la. Waaye ñu bàyyi ci xel ne nag citoyenneté moom nit daf koy fàggu, maanaam da ngay judd ba noppi door ko am, ndax àq ak yelleef yoo xam dañ la koy jox. Patriotisme nag wala civisme boobu nga xam nag moom la nit di judduwaale nag, moom moo ëpp solo lépp moom. Moo tax moom ci la ñu war a gën a liggéey. Te li ñu koy xamee nag ci façon yu bari nag. Fi ne boo demoon cim réew tey, ñi nga xam dañoo dem cim réew jël fa nationalité, léegi doomi réew ma lañ, mën naa am nañ droit yi doomi réew, am na àq yëpp, ña ngi koy am di ko am léegi. Ñooña la ñuy am nationalité réew mi, da ngay gis ne ñooña seen xel fu mu toll day ne seen réewum cosaan, parce que lu Yàlla def ci ñun la, maanaam ndax lu Yàlla def ci ñun la, moo ñaale ñu ko. Mën ngaa dem ci réew am fa nationalité, am fa àq yu baree bari yëpp nga am ko, waaye foo toll sam xel day ne ci sam réew. Ñu bari ci ñun sax bu ñu demee cim réew am fa nationalité, dem fa ba am fa doole, am alal ju baree bari, lu ba da ngay gis ñu jël alal jooju di ko delloo seen cosaan, di ko delloo seen réew, seen réewum cosaan, ndax yëg-yëg ba moo dul dee ci seen biir. Te it ñaare bu réew mañ leen jox nationalité bu nekkee ci ay jafe-jafe, lu yëpp mën nañ ko faa bàyyi dellu seenum réew. Nga gis tam li ñuy xalaat seen réew moo ëpp li ñuy xalaat ci réew mi nga xam daf leen adopté. Boo demee cim réew tam, ña nga xam ñooy dee réew mi cosaanoo fa, nga xam jëluñ nationalité, ñaare boo fa jëlee nationalité, gisin bi ñuy am ci yow dañuy aw am sikki sàkk ci yow, dañu naan kii daal nitu intérêt dong la, njariñ a tax mu ñëw ci réew mi jël fi nationalité, waaye bokkul ci waa réew mi. Dañuy am beneen gis-gis bi ñu am ci yow. Moo tax léeg-léeg sax maanaam ñi jël nationalité cim réew nañu war a jaxasoo waa réew mi dëgg-dëgg, duñu jaxasoo ak noonu ña fa cosaanoo, ndax dañu am yëg-yëg bu ñuy am ci ñoom noonu. Moo tax yëg-yëg boobu moom la ñu war a liggéey. Kon patriotisme wala civisme boobu, képp kuy yar Wala ngay kilifa ci barab, wala ngay kuy wax ñu lay déglu, yëg-yëg boobu ñu Yàlla mooñaale moom la ñu war a fexe ba di ko màggal ci nit ñi, ndax mooy melokaan wi ñu soxla. Rawat na nag xale yi, ndaw ñi, ñu fexe bañ màgge ko, fexe ba mu ne ci xelum ñëpp, ñu am yëg-yëg boobu, ñu màgg màggaale ko. Fi ne am na réew moo xam boo fa demoon tey, xale bu tuuti bu toll ci 10 at, 10 at ak nangam, da ngay toog di wax ak mu naan la fii àjjana la, fii mu àjjana la. Yëg-yëg bu dañu ko def ci ñoom, nga xam ne ñoo gëm ne ñoom seen réew fu dul seen réew moo dàq ci àddina, maanaam seen réew moo dàq ci àddina, fu dul moom réew maa gën ci ñoom. Yëg-yëg boobu la ñu ko def ñuy xale yi tuuti di ko màggaale. Am na réew moo xam boo fa demoon tey, xale bu tuuti moo lay wax lu mel noonu. Am na réew moo xam boo fa demoon, xale bu tuuti ngay waxtaan, mun la fii mooy ndey àdduna, àdduna bépp fii mooy seen ndey. Nga gis ne moom yëg-yëg boobu dañ koy def ci nit. Am na réew boo fa demoon tey, xale yi tuuti ngay gis ñu jàpp ne àdduna bépp ñoo leen war a yilif, ndax gëm nañu leen yéen a féete ñu kaw ñëpp. Beneen nation bu mën doon ci àdduna bi, yéen a leen féete kaw. Loolu pas-pas la bu ñuy def ci nit ñu di ko màggaale. Loolu nag yar ak éducation ak defar gi ñuy defar nit ki, socialisation bi ci lañ ko war a dugal di ko def. Moo tax loolu ñëpp ci am responsabilité, muy ñiy jàngale, muy kilifa diine yi, kilifa àdduna bi, kilifa aada ak cosaan, ñuy lépp, képp koo xam daal am nga kàddu yi wax ñu lay dégg, wala nga am baat di wax ñu koy jëfe, sa warteef la loolu nga di ko màggal ci biir xale yi. Te it ñu màggal seen bopp biir nag, ne leen nag yëg-yëg boobu ñu def ci ñoom nag, nañ bàyyi xel ne suñu borom moo ñu ko mooñaale. Mi ngi mel ne lekk ak naan rek. Lekk ak naan ñëpp dañ koy judduwaale, waaye nooy lekkee ak nooy naan moom dañ la koy jàngal. Bu ñu la ko jàngalut, mën ngaa lekk lekkin wu ñaaw wala ngay naan naanin wu ñaaw. Naka noonu tam nag, maanaam patriotisme boobu nga xam ne ni suñu borom daf ñu ko mooñaale, yar bi mooy ñëw ngir defar ko ba nga mën di ko doxe te doo yàqal keneen. Moo tax nañ gëm ne kon bëgg sam réew tekkiwul bañ keneen. Maanaam man daal sama patriotisme rëy na, àgg na fu kawe, tekkiwul ne damaa war a bañ keneen ku dul waa sama waa réew. Tekkiwul loolu. Tekkiwul tam ne damay tëje sama biir rek, keneen ku bokkul ci man du fi dugg. Léeg-léeg am nañu extrême droite, maanaam boo demee ci yenn réew tubaab yi, am nañu extrême droite nga xam ñoom dañoo gëm ne ñoom ku bokkul ci réew ma rek bokkul ci. Léegi di leen bundu xataal, di leen wax wax yu ñaaw, di leen ci leen ñoom façon boo xam ne nii loolu tekkiwul patriotisme, tekkiwul loolu. Ndax da ngaa war a nangu ne man ni ma amam réew fonk ko am yëg-yëg boobu, noonu la keneen amam réew fonk ko am yëg-yëg boobu. Kon xëy na ay njariñ ak yeneen moo ñu boole ñu dase ci barab boobu. Ñu gis nag ne yoon wi gën a gàtt nag ci jëmbat ruu googu wala boog yëg-yëg boobu ñu jëmbat ko ci nit ñi, surtout ci xale yi, mooy ñu jox leen royteef. Ñun mag ñi nañ joxe royteef ci seen bopp. Ku nekk ci ñun booy dox ak lépp loo mënti def, rawat na nag kilifay diine yi, rawat na kilifay politique yi, ñoom war nañoo fexe ba lépp lu ñuy def, lu mu tuuti tuuti, nañ ci sàmmonteeg sart bi tënk réew mi. Buñ ko ci gisee muy liñ bind mu leer naññ, nañ ci tënku. Bu fekkee gisuñ ko ci bind ko mu leer naññ, war nañoo inspiré wu ci sart nañ ko lañ bind ngir mën a doxal la ñuy doxal. Waaye ñoom kenn waru leen a may ñu jalgati sart réew mi. Kon képp kuy war nañoo jox royteef xale yi, ñu jox leen royteef ci lu mel noonu. Nañ jox xale yi royteef ci wormaal alal réew moom. Tey man kenn wërta nangu ñu jalgati alal réew mi. Dañ la ko dénk, yow war nga ko sàmm ba mu ñoŋ. Ku ci war a am na ci am ci yoon wam ci war a amee. Waaye itam nag képp koo xam dañuy jël alal réew mi ñëw jox la ko te joxuñ la ko ci yoon, bu ko jël. Ndax bu fekkente ne sa civisme, sa patriotisme ñu ngi dox dëgg-dëgg, waroo ko jël. Ndax mas waxoon nañ ay jamono ne woon nañ la kii sàcc ak kii ñuy sàcc di ko jox daanaka sorewuñ, sàcc ak ndey sàcc la ñu di. Kon war na fexe ba képp koo xam ne kilifa nga ak koo mënti doon, alal réew mi buñ ko la ko dénkee nga sàmm ko. Waaye itam buñ ko jëlee jox la ko yow te joxuñ la ko ci façon bi ñu la ko war a joxe, waroo koo jël. Su fekkente ni bëgg ngaa joxe royteef bu rafet ci xale yi. War nañoo joxe royteef bu rafet tam ci wormaal ak sàmm alal ji nga xam ne ni suñuy moroomi doomi réew mi ñoo ko moom, bañ koy jalgati, bañ di leen ko yàqal, mer nañ rek dem yàq wala ñu mel noonu. Loolu tam war nañ cee joxe royteef ba xale yi xam ne nit ki lim moom kenn waru koo laal te lu dul loo xam ne ni moom daf caa ànd. War nañu leen jox royteef ci tànn baat ak segg ak tànn baat yi ñuy jokkalante suñu biir bu ñuy discuter en tant que ay kilifa. Buñ toogee di wax wala ñuy discuter wala ñuy jokkalante ay kàddu, baat yi ñuy jokkalante suñu biir war nañ ko segg, tànn ko bu baax a baax a baax, ndax xale yi koy dégg muy jeexital ci ñoom. Loolu war nañ ko bàyyi xel. Kon bu ñu ko doon tënk, dañuy wax ne daal roy, maanaam yar tey joxe royteef mooy ni nu bëgg xale yi mel ko ëllëg ci wormaal réew mi, sàmm réew mi, nekk ay citoyens yu baax. Nañu fexe ba ñun mag ñi wala ba kilifa yi, moo xam diine ak politique yëpp ak ñëpp ñoo xam ni ñu ngi lay wax ñu leen dégg, ñu fexe ba mel noonu. Bu ko defee xale yi di ko gis Bis bu ñu màggee ba ëllëgee danañu mel ne mel noonu. Waaye nag foofu la ñuy wàccee suñu kàddu. Am na ku ci mas wax lu siiw loo xam mën naa walaabal fii. Neewoon na kat boo demee ci kër fekk boroom kër ga mu teg ay ndëndam ci digg kër gi di tëgg na mu ko neexee, nee na boo xoolee gis waa kër ga di yëngal seeni loxo ak seeni tànk, loolu moom bu mu la bett. Noo ngi sant, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gudd fan ak wér lool ba li nga bëgg a liggéeyal islaam ak yoonu murit ak àdduna bi, sunu borom defal la ci lu kawe sa njort. Gannaaw mbokk yi la doon teewlu yépp jariñu nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan wi, ba njort naa ne ku fi jógee dana gën a bàyyi xel ban taxawaay la war a am ci réew mi, dana gën a bàyyi xel it tamit moom yan àq la am ak ay àqam ak ay sañ-sañam fan la yam, waaye it kan moo yor ay àqam ba kenn du ko mën a jaay doole. Mu mel ne ñi nga xam ne ñooy soog a ñëw xëy na ci waxtaan wi, Sëñ Fàllu mi nga doon waxtaane al muwatana bayna al xuquqi wal waajibaat, la citoyenneté entre devoir et droit, muy àq yi nga xam ne ku dëkk cim réew am na ko ak warteef yi nga xam ne moom am na ko tamit. Ni ma ko waxee, sunu borom daa bind doomu aadama yi, bi mu leen bindee mu wàcce leen ci kaw suuf, bi mu leen wàccee mu boole leen ngir ñu nekk ay góor ak jigéen, waaye wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, nga xam ne kon peuple day am, ay askan daa di am ngir ñu mën a dundante, ngir ñu mën a xamante ak yu ci aju. Léegi nag fu loolu am, jóge nañ ci état de nature ñëw ci état de société. Mooy nit ñi bu njëkk bañ daan dund ci àll bi, xëy na ñoo bàyyi may ñoo daan dund, bu ko defee ku ci nekk mën naa dund ak boppam, soxlaalut keneen di dundante ak moom. Bu ñu demee ba ci yàgg nag àddunay dox bañ ñëw ci liñ naan fi nga xam ne nit ñëpp dañuy bokk di dund, muñ naan luñ naan ab société. Loolu lañuy tuddee contrat social. Buñ booloo man ak diw ak diw ak diw, ku nekk nekk ci dëkk di dund, il faut que am loo xam ne moo ñu lëkkale. Li ñu lëkkale nag loolu lañ naan ay droit, loolu lañ naan ay loi ak yu ni mel. Ku nekk ci dëkk bi am na lu mu war a sàmme dëkk bi, loolu lañ naan ay devoir, muy ay waajibaat. Loolu la ci sëriñ bi jublu. Mu mel ne bi mu ñëwee tàmbali na di tasaare, di leeral baat yi yu mu tëggoo, yu mel ne almuwaatana jóge ci alwatan, muy réew. Léegi ki dëkk ci réew mi moom la ñaan am ma réew, mooy ab citoyen. Kooku nag koo xam ne cim réew la dëkk te yoon jox ko sañ-sañ ak ay àq yoo xam ne am na ko ci réew ma, kooku la ñaan ab citoyen. Léegi nag bu bëggee réew ma nag fonk lépp luy dox ci réew mi, loolu la ñaan ab civisme. Civisme mooy lépp li nga xam ne dana la jàngal nan nga war a nekk ci réew mi ak yan ñooy màndargay réew mi, yu mel ne drapeau yeeg, attekaay yeeg, njiit yeeg, lépp loo xam ne war nañ koo màggal ci réew mi wala war nañ koo wormaal. Kon ñetti baat yooyu bi mu ko xam ne ku nekk dèjà day xam moom fan ak fan la ci toll, bu ko defee mu mën a gën a bàyyi xel lool. Waaye kon waxtaan wi solo si moom laa doon tënk mooy munta ñàkk, ndax comme dundatuñu ci àll bi ni ma ko mën a waxee, muy ak bàyyi may ay nit la ñuy dundal, nit ñooñu ñuy dundal nag ñu am dëkk bu ñu dëkk, ñu limité dëkk ba. Kon bu boobaa yoon la ñu xam lan ak lan ak lan la ñu war a dundee ci dëkk boobu, rawatina bu fekkee dëkk bi moo ñu may suñu nationalité, nga xam ne foofu lañ dëkk. Kon moo tax waxtaan wi am solo ci laytaay googu nga xam ne indi na ko. Ginnaaw loolu nag leeral nañu nag lan mooy sart yi nga xam ne mooy tax àq ak sañ-sañ yooyu mën a am cim réew. Am réew buñ ko doon tënk, am na benn daanaka ñi seen xam-xam màcc ci wàllu état ñëpp nee nañu réew mooy li nga xam ne suuf lay doon, am lu ko tënk, am njiit, am askan woo xam ne moom moo nekk foofu. Loolu bu amee rek mën naa ne ci tënk rek réew taxaw na. Léegi nag biir réew mi ña fay dund nag, ngir ñu mën a dund seen àq ak seen sañ-sañ, il faut que am sart yoo xamante ne moom mooy dëgëral loolu. Ba ci njëkk mooy état de droit, mooy réew moo xam ne réew mu tege ci yoon la, du réewum dictature. Nga xam ne liñ naan Nit ñi ñooy tànn ki leen doy, du ma wax tànn ki leen neex xëy na, waaye tànn ki leen doy. Waaye kooku tamit bu ñëwee day àtte loo xam ne ci réew mi lay dellu. Dañu naan gouvernement par le peuple et pour le peuple, mooy nit ñi ñooy tànn, waaye ci ki ñuy tànn tamit ci ñoom lay liggéeyal, nga xam ne seenu surga la war a doon. Doon nga ko wax lu mel ne daaw, xëy na maa ngi ciy bàyyi xel, muy fi ngay waxee woon, muy lu am solo, muy kiñ fal ci njiitum réew moom moo war a jaamu waa réew mi, waaye waruñ ko wax ne boroom réew mi, ndax moomul réew mi, njiitu réew mi la war a doon. Nit ñi ñoo ko jox seen ay kàddu ne ko ñaañu doy, kon kooku moomul réew mi, waaye day mel ne daa war a nekk surgab waa réew moom yi. Ba ca topp mooy réew mi nekk réew mu jaar yoon, muy liberté ak démocratie. Démocratie mooy lan? Réew moo xam ne nit ñi ñooy fal ki fay nekk, buñ ko waree, buñ demee ba gis ne liggéeyatul, ñu mën koo am sañ-sañu folli ko, fal keneen. Loolu moo ko wutaleeg réew moo xam ne réewum dictature la, wala réew moo xam ne réewum royaume la. Kon loolu mënut a ñàkk. Balaa ñuy ñëw ci àq ak yelleef yi, il faut que réew moomu nekk réew moo xam ne ci démocratie rek lay dox. Waaye ñetteelu sart bi nga xam ne mooy tax lii mën a am, mooy defar xelu nit ñi ba nga xam ne ñoom danañ xam lan mooy seeni, lan moo leen boole ñuy dund ci biir am réew, ak lan ak lan ak lan lañu war a dundante seen biir ba jëflante boobu mën a rafet. Ñeenteel bi mooy ki nga xam ne moom lañ tànn mu jiite loolu, mu xam yan mooy soxlay waa réew mi. Ndax it mi ngi koy tudd, boo demee liñ naan ci printemps arabe boobu fi amoon, muy xeexi réewi arabe yooyu, ku ne xam ne am na ci réew moo xam ne xëy na du ma tudd réew mi, essence sax wala gasoil bu ñu ko daanaka daawuñu ko jënd, courant daawuñu ko fay, dëkk ba neexoon na. Waaye li ñu amutoon mooy mën a wax seen xalaat ci réew mi, mën a dox li leen neex ci réew mi, ba tax na dañoo mujj fipp fipp gu méttee métti, ba ka fa nekkoon njiitu réew mi dañ koo rey digg bëccëgu ndara kàmm, te réew moom moonte amoon na lépp, bépp koom. Kon li am solo mooy yow mi jiitam réew war ngaa xam waa réew mi lan lañ soxla pour nga mën a dox ci réew mi. Loolu réew moom mën di doon. Kon bokk na ci sart yi nga xam ne wax na ne moom mooy téye am réew, moom moo tax ba citoyenneté boobu mën a ñoŋ, mën a am solo. Ginnaaw bi nag ci la ñëwee nag ci dëgg-dëgg nag lan mooy àq yi nga xam ne moom la nit ki am ginnaaw ba mu juddoo ci réew mi, wala sax juddoowut ci réew mi, waaye réew ma jox na ko sañ-sañ ak ay àq yi nga xam ne mën naa tax mu ne ci réew ma. Yan ñooy àq yooyu? Àq yooyu nag mbooleem ci àdduna boo dem ñaa ñu ñaan ci la charte des droits de l'homme, la charte des droits des hommes, nga xam ne àdduna bépp ñoom ñoo commencé signé ne lii kat moom lañ bokk ne nit lii mooy ay àqam ak ay yelleefam. Ba ci njëkk ci àq yépp ci réew moo dem mooy nit ki kat am na àqi dund, moom am na àqi dund. Loolu islaam ku ne xam ne teral na doomu aadama bu baax a baax a baax, bëggul ñuy xas nit ki, bëggul ñu koy yàq deram, bëggul ñu koy faagaagal, bëggul ñu koy def loolu lépp. Àq yi nga xam ne moom lañ wax yooyu, islaam lu ci bari ci daanaka ci lañ ko jële. Islaam bëggul kuy saaga nit, bëggul ku koy toroxal, bëggul ku koy boddi ci diineem wala ci xeetam wala ci bind bu mu mel. Yooyu yëpp islaam da koo aaye. Loolu it mooy àq yi nga xam ne nit ki am na ko. Bu ñu demee tamit ci constitution yu réew mii di Sénégal depuis 1958 ba ci 60 biñ teqale ko ak waa Mali, ku ne xam na ne ñoo bokkoon, ba ci troisième constitution bi nga xam ne 63 la woon, ba ci constitution bu 2001 bi, ba ci dernière constitution bi nga xam ne ñu ngi ko defoon référendum en 2016. Constitution yooyu yëpp nag boo demee ci am na ci la ca njëkk mooy nit ki dafa am ay àq yoo xam ne état bi garantil na ko ko, muy moom ñu xam ne doomu aadama la boo xam ne kenn du ko néewal doole ci diina jum bokk, kenn du ko néewal doole ci askan mu bokk, kenn du ko néewal doole ci ne moom dafa ñàkk. Ba ca njëkk mooy bu nit ki juddoo rek, liñ njëkk a wax constitution bi mooy ñëpp ñoo yem ci kanamu yoon, ñëpp ñoo yem ci réew mi, kenn ëppalewu fi kenn, kenn gënu fi kenn ci ay àq yoo xamante ni am nañ ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moo jiitu ci loolu. Boo demee nag ci constitution bii fi nekk ba tey muy 2016 bi, article 7 ba article 16 lépp chapitre boobu ñu ngi ko jagleel ci droit citoyen ak ay devoir am. Ku ko liir da nga ko mën a xam, ndax waxtu wi dafa xaw a xat. Cheikh Amadou Fadal indi na ci ay tomb yu am solo, waaye ci njëkk rek te nga xam ne xëy na mënuñ koo ñàkk tudd te fàttali ko mbooloo mi, muy liberté bi ci njëkk mooy nit ki dafa am sañ-sañu moom mu nekk jëmmam, ñu jox ko tur bu baax wala jox ko tur en tout cas Ba sax ci àqi nit yi, ci loi réew mi, jaaduwut ñuy jël aw sant nit di ko jox, maanaam nit ki mu juddu sant nenn, ñuy sensé aw santam. Loolu loi Sénégal ci code de la famille da koy aaye. Daanaka président rek xëy na moom lañ jox yoon mu mën a sensé santu nit comme ça nit da maanaam aw askan ni ko islam terale ngay sàmm derub doomu aadama. Ba ci Sénégal aw sant nit kenn sañu koo changé daanaka. Man ma sant nii, ñu ne damaa war a sant neneen, loolu àq sama àq joo xamante ne kenn mënu koo changé. Kon loolu li ma jublu mooy àqi doomu aadama ba ca njëkk mooy nit ki xam ne moom lii lañ ko may ci sàrt réew mi, mu am ay këyit, mën a voté, ñu mën koo fal, mën a jàng, mën a am wér-gi-yaram, mën a dund fu baax, environnement boo xam ne bu baax la, ba kenn du ko sëñ te fekk fu mu nekk ñu dem di ko yóbbu ci àll naan ko fii ngay dund par force. Yooyu yëpp kon constitution bi ci ak tënk rek da koo garanti nit. Waaye bokk na ci àq yim la may mooy wax sa xalaat ci kaw doo yàq kenn. Li xew jamono ji daanaka muy wax lu la neexi, rawatina suñu kilifa diine yeeg ak yeneen kilifa yi dëkk beeg yooyu yëpp, saaga yeeg yooyu yëpp ci biir loolu du ay àq. Àq yi daa am fu mu yem, mooy may nañ la nga wax sa xalaat, waaye nag bul xañ keneen àqam ak ay droit am. Wax na fi nit ki am na àqi mu liggéey, nit ki am na àqi mu jàng, am na àqi wér-gu-yaramam, am na àq yu baree baree bare ak bokk ci diina ju ko neex, rawatina ci tariixa boo xamante ne tamit moo ko neex, ak yeneen ak yeneen daal yoo xam ne tudd na ko fi. Xëy na waxtu yi moom moo xat ba duñu mën a indi yëpp, waaye nag ay devoir tamit am na ko, muy lan? Sàmm réew mi, sàmm li ñëpp bokk. Bu fekkente ne am na loo xam ne réew mi laaj na ko, lu mel ne fay ay impôt wala yooyu tamit, say devoir la, yooyu tamit nga daan koy def. Fexe tamit ba say doom ñu jàng ci jàng ma war ba lépp loo xam ne jàmm tamit da nga koy saxal ci biir réew mi, loolu tamit ay devoir la yoo xam ne yow yaa ko yoral biir réew mi. Kon loolu yi sëñ bi junj na ko, waaye waxtu yi moo xat ba xëy na duñ mën a indi tomb yëpp yi nga xam ne wax na ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci leeru waxtaan wi ak am solo goo xam ne am na ko solo, muy waxtaan woo xam ne ñëw na bu baax a baax a baax ci jamonoom, ndax fii àdduna toll ak fi jamono toll daa baax nit ñi ñu jàngataat yu mel nii, ku ne xam fa sañ-sañ say am ak fa say wërteef yam, fa say àq am, ba nga xam ne doo mën a lor keneen te da nga woote jàmm ci réew mi, woote jàmm ci ñi nga xam ne ñoom ngay dundanteel, te loolu moom la islaam indi woon. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di lay ñaanal bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci mbooleem jumtukaayu xarala yi, ñu mën a topp waxtaan wi ci MKTV ak ci réseaux sociaux yëpp, comme bis set ci waxtu wi ci 17h30 ba 19h. Suba it incha allah am na waxtaan bu am solo woo xam ne dana am fii, muy al irada as sadiqa ixtixaadun wa suluk, maanaam murit bi nammal dëgg dëgg la war a am ak yan ak yan moom moo war a aju ci yu mel noonu. Suba danañ ko jàngat incha allah. Ki ko war a def di mbokk mu baax, di borom xam-xam, muy Sëriñ Afiye Ñang, di suñu sëriñ, di suñu lépp, di koo xam ne tomb yu mel nii dana baax ñu ko koy yàgg na ko waxtaani, mën na ko bu baax, waaye fu jamono toll rek daa war a indi ñu fàttali leen ko ba xam lan mooy tax ñu jariñu ci sëñ bi, lan moo ñuy def ay dëgg-dëgg ay murit saadix. Kon ñu ngi leen di jox dig daje suba incha allah, ñu bàyyi xel waxtaan woowu, di ñaanal ñëpp ñi doon diglu, di ñaan suñu borom nangu koor gi te defal ñu tawfeex yu baree baree bare, barke Xaadimu Mustafa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.